Di leen ndokkeel, di leen ziar ci seen taxawaay ak seen teewaay, di leen jaajëfal, di leen masaw yi ci coono yi, ndax ni ko président waxee léegi, 10 heures la ñu waajoon démarrer, waaye dafa mel ni heure sénégalaise moom siiw na, siiw na lool ba nit ñi miin nañ ko, te it warta demee noonu comme ni mu ko waxee. Waaye it ginnaaw loolu lépp ci waxtu dem na, ñu am yéene ak jublu li des ci waxtu it ñu fexe tënk ko te man fee tënke lu am njariñ, lu am maanaa. Di la gërëm bu baax, président sëñ Aliou Diouf ak sëñ Ngom modérateur bi. Di nuyu bu baax nag kilifa nga xam ni teew nañ fi tey jii. Mboolem kenn ku ci nekk rek ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay yi. Ñu baal ma rek di ci tudd ku mel ni monsieur le ministre conseiller sëñ Bamba Ndiaye. Yaakaar naa biñ jokkoog léegi ma wax ko ndaje mii démb moo fi dox, barki démb lañ ci jokkoo ma wax ko, waaye li calendrier di chargé chargé nee na ma il faut danaa ci ñëw, te boobu ba léegi mi ngi woote bu biig ci guddi rek woowaat na ma di yittewoo lu mel nii, muy lu am solo loo xam ne si taxawaay bi gis nañ ko, yëg nañ ko. Yàlla na yàgg te lépp di mbégum suñu borom. Di nuyu it sëñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, ndax muy koo xam ne si moom aw turam rek dafa tegtale lu bari, te it engagement moom yaakaar naa ku nekk ci réew mi xam nga ko, dégg nga ko. Di nuyu suñu inspecteur yu tedd yi fi nekk tey jii, inspecteur Fall mu bàyyi ko ba Sow, ak sëñ inspecteur Nourou Diop laa war a wax, xaw ma sax, muy koo xam ne it kenn la ci liggéey bi depuis ca cosaan la tàmbale ba tey, ñu ngi ciy diisoo, di ci ànd, di ci dox ay jéego, mu ñuy xelal, di ñu teg ci di ñu taxawu ci anam yu bare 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 bare, ak ñoom sëñ Mouhamed Kassé, sëñ John ak mbooleem ñi nga xam ni teew nañ fi yëpp, ak étudiants yi nga xam ni tey jii mboole seen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, ñi ngi jóge Dakar, ñi jóge Touba, ñi jóge barab yu bari, ñi nekk université Cheikh Anta Diop, ñi nekk UGB, ñi nekk ci yeneen barab, ñu ci bari tey jii teew nañu. Am na ñoo xam ni ñoo ngi ci yoon wi fi mu nekk nii di ñëw. Bari na it kilifa yoo xam ni jokkoo nañoo ak ñoom ba démb rek. Xalif général bu Thiénaba ñoo ngi jokkoo, neewoon na ma dana yebal ak njabootam ñu ñëw ci jataay bi. Démb it waroon nañoo gisee ak ku mel ni sëñ Abdou Aziz Sy Junior, waaye dañ doon ragal waxtu wex at ba niñ ko bëggoon a gisee ak waxtaan ak moom du fa xaj xëñ na, waaye du ñàkk xëy na buñ jógee ci jotaay bi sax xëy na mën naa am luñ ci teg rek war a mën a gisee ak moom, waxtaan ak moom, ndax mbir mi ñoom ñëpp la yitteel. Ak yeneen kilifa yu bari yoo xam ne si ñoo ngi ci biir réew mi, ñu waxtaan ci ak ñoom ngir kenn ku ci nekk war koo yëg, ndax réew mi ni mu bindoo ak ni mu demee. Ndax la sëñ Abdoulaye waxoon rek, ñoom dañoo am ay taxawaay yoo xam ni seen taxawaay waajur ya moo leen ko may, te loolee sonnoon ci lislaam, taxawoon ci taxawaay yoo xam ne si tey jii moo leen jox taxawaay yi nga xam ne am nañ ko. Ba lu ñuy liggéey ci lislaam it ñoom am nañ ci seen wàll, am nañ ci seen cër boo xam ne si loola Yàlla moo leen ko jox, moo leen ko cëral. Ndax nit koo xam ne boo taxawee tey lu gàtt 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 20,000 nit taxaw nañ sa ginnaaw, boo nee defal ñu def, boo nee bàyyil ñu bàyyi, dama tudd lim boobu dong, loola dafa mel ni kon loola am na cër boo xam ne Yàlla la ko jox. Ba tax na ñoom kon lu ñuy def ci diine, di ko def ci lislaam ci réew mi day, loola ñoom lañ koy defal, seen wàll nga ca, seen cër nga ca. Ba tax na kon xam naa président damay ñëw ci tënk bu gàtt rek, di nuyu nag mbokk yëpp. Moom xam naa ku ma fàtte maa fàttu rek, waaye ñëpp laa bëggoon a tudd seen i tur, ak suñu soxna yu tedd yi nga xam ni ñoo ngi jógee ba Dakar, ñoom soxna Fat Samba ak mbokkam mi, ñoo ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp. Su ko defee xam naa lu jëm ci tomb bu njëkk bi dañ koy def ci ñaari xaaj. Danaa def tënk bu gàtt, jox sëñ Babacar Ndaw mu complété présenté rapport bi. Xam naa ni ci techniquement barab yi nu jaar ak fenn fu ci nekk ci loo xam ne si xëy na lu gaaw lay doon.
Waaye jëmmi kuréel gi nga xam ne taxawal nañ ko, sos nañ ko lu mat 3 at ci ginnaaw, ngir jógoon xeex daanaka lépp luy ab safaan rek. Ndax demoon nañ ba gis ni dëgg-dëgg li nit ñi foog ni moo am ak li am dafa wuute, lu sore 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 la. Ba tax na loolu bi ñu ci defee ay gëstu ak i jàngat, gis na ni tomb yooyu bari naa bare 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 ba boo ko doon lim mën nga fee bañ a jóg. Te lenn lu ci nekk dafay am jeexit ci doomu aadama, mën koo gàllankoor ci ay wet. Mu jëm ci nit ki lu muy lekk ak lu muy naan, nit ki loo xam ni tey xam-xam ak xarala yegg na ci, mën nañoo fekk fii ñu toog fi mu nekk nii di agir ci sunu yuur fi mu nekk nii. Xam-xam yegg na foofu, xam-xam àgg na foofu fi mu nekk nii. Képp ku gëstu dara mbaa nga xam dara ci wàllu neuroscience, xam nga ni loolu tey xam-xam jekku na lool. Te ña ko jekku jubluwuñu lislaam, jubluwuñu diine. Kon am nañ ci seeni loxo jumtuwaay yoo xam ne si ndeke mën nañu cee agsi faagagal nu ak yeneen anam, yeneen fànn ci fànn yu baree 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 bare. Bokk ci nag lu mel ni tey ji liñ fi dajale nag, muy mbirum laïcité, muy principe di diine joo xam ni diine yi seytaane dong la. Maanaam man tënk bu gàtt bong la nga laa ci wax. Laïcité moom mëneesu la wax leen lu diine yi seytaane dong la, ndax diine ku ko mën a fent ba jàpp ni baax na ak ku mën a doon wuuteeg l'islam ji suñu borom joxoon yeneen bi alayhi salaatu wasalaam, diine seytaane la. Maanaam soxlawul sax di ci jéem a indi argument, kii wax na ci lii, kii waxu ci lii. Maanaam diine ju mën a doon wuuteeg l'islam, ñun la diine la ju bees la, mbaa ju ñuy réformer la, mbaa ay l'islam démocratique la ak l'islam laïque la ak nangam ju mën a doon, satanisme la, maanaam diine seytaane la. Jenn diine la suñu borom nangu, mooy jëmu tegoon ci loxo bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy ji nga xam ne mag ñi nekkoon ci réew mi moom lañ doon sonn di ci ngar-ngari di ci. Laïcité boobu nag dafa bokk ci ngànnaay yoo xam ni tubaab bi bi mu fiy jóg xam na ni mi ngi dem waaye du ba. Loolu alxuraan lim ci wax du jeex du xaj, li ci kilifa yi wax du nu jeex du nu xaj. Waaye ñoom mënuñu ñoo gërëm, mënuñoo làq seen ngërëm ndare du dañoo jaar fan nu jaar fa fan ñu jaar la. Walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Te duñ deñ it ci duñu xeex ndare génnewuñu ci suñ diine bu fekkee mën nañu. Kon dafa mel ni ñoom bu ñu demee mel ni dem nañu it demuñu, bàyyi nañ fi ay dispositif, bàyyi nañ fi dispositif yoo xam ni danañu gàllankoor, te gàllankoor googu dootul tubaab bee ñëw yeew ñu, mooy ñëw takk ñu, déedéet. Ñun ñooy takk suñu bopp buum ñëw jébbal ko ni ko jaayante nañoo ak yow. Li ci xoromu te xoromu ci nag mooy day mel ni dañ naan yàlla jaayante nañoo ak yow, waaye seytaane jaayante nañoo ak yow. Maanaam c'est ça. Nga xam ni bu ma doon tënk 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 ci bu gàtt nii rek, laïcité dafay mel ni dafa am jublu yu mu am yu doy waar, jublu yu doy waar. Benn bi mooy suñu borom mi doon rabbu samawaati wal ard, laïcité da koy scinder en deux, daan ne ko yàlla mën ngaa doon rabbu sama, waaye rabbul ard moom dootoo ko doon. Nga xam ni suuf si keneen a ko yilif, keneen a koy moom. Ka ko yilif nag moom jërtal laajte, mooy Lucifer, le prince des ténèbres. Dëgg dëgg dëgg. Loolu boo delloo ci ñoom Albert Payet yooyu yëpp wax nañ ci lu leer, yaatal nañ ci lu leer. Foofu lañ bëgg a jëme nit ñi, maanaam suuf si am geneen borom boo xam ne si du yàlla mi nga xam ne moo yónni woon yonent bi, yónni yonent yàlla Ibrahima, yónni woon Isa ibnu Maryam, yónni woon yonent yàlla Moussa ak ña ci des. Dootul yàlla mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa waxoon ni moom moo rek lay jaamu te du ma jaamu ku dul moom. Yàlla moomu dootul yilif suuf si. Foofu la laïcité jëmee nit ñi, muy benn. Ñaareel bi, laïcité fi mu jëmee nit ñi mooy yàlla ni mu doone woon alxakam, nga xam ni mboolem atte yépp ci moom rek la war a bàyyi ko, te keneen ku dul moom sañoo jëlub atte ndare da nga koo sukkandikoo ci moom. Loolu dañ koy éliminer, dañuy disqualifier yàlla en tant que alxakam. Day am beneen attekat boo xam ni moom mooy légiférer di tëral, bu ko defee yàlla ñu écarté ko ci mbir yi. Loolu la laïcité jublu. Boo demee ci Europe et laïcité numéro 150, da nga ci fekk li ma la wax. Ñu ne en démocratie, la loi émane expressément de la volonté générale et non de la en la croyance en Dieu. Donc loolu lu leer la. Ñetteelu objectif bi mooy laïcité, yàlla ni mu doonee al wakil, moom mi nga xam ne moom moo saytu lépp. Allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, lépp yàllaa koy saytu. Loolu ñu it ñu écarté yàlla, comme ni ko Jules Ferry waxoon, organiser le monde sans Dieu, maanaam disqualifier yàlla, génne ko ci loolu. Nga xam ne kon yàlla dootul doon xakam bi, dootul doon wakil bi, dootul doon yu baree bari, dañ koy disqualifier. Ensuite dootul doon rabbul ard, dañ koy disqualifier loolu. Mais dana demit ba yegg ci maanaam pas-pas bi nit ñi amoon ak ngëm gi ñu amoon, yàlla ni mu doon diise ci ñun, danañ dem ba woyofal ko toll ba gëm yàlla moom daanaka day woyof toy ni aw xob wala ngelaw li ci xol yi.
Loolu nag prémices yi, tegtal yi, ku ko xool da nga ko gis. Da nga ko gis parce que mën naa ci joxe ñaari tegtal, ñaari tegtal. Nit soo masaan a dégg ñun la jigéen de dox na ba am lu ko dab, day génn dëkk ba mu nekkoon moom jëm gàddaay. Ay mbokkam dañuy sëngeem, dootuñu mën a xool seeni nattangoo ak seeni wëllëre, xool leen ci ñaari bët dootuñu ko man, ngir diis gu loolu diis ci seenub xol. Tey jii dama la bu amee ku jigéen kay njëkk a génn def défilé de mode, xolli aw yaramam ba mu xonq, sol lu ni dàng ci moom, daan ni kaay leen, njëkk yu ma ko fi te du ma ko fi mujjee. Kon am na lu woyof ci xol yi, ndax lee diisoon ca xolub maam, lu tax mu woyof tey ci sunu xol ñun? Te bu doxoon sax ba yegg ci Yàlla musal ko, la muy njëkk a def mooy ni puukaréew ak tëgg ak fecc ak tëb, mel ni ku ciy bàkku ci loolu, ay waajuram teral ko it finalement. Kon gis nga am na lu woyof ci xol yi, ñoo ko yëgut, waaye am na lu woyof ci xol yi. Yooyu yëpp bokk na ci lu laïcité di participer. Du la ko wax nag directement, mais loolu bokk na ci lu mu lay jural, lu mu lay jural. Xam nga tey am na benn télévision Sénégal fii, teg nañ fa benn film Destin de femme. Film boobu ñoo ngi ci doon discuter lan Yàlla góor la wala jigéen. Naqariwul kenn ah Sénégal pratiquement, wala boog ñim naqari bariwul. Yàlla góor la wala jigéen la. En 2002, film bu ñuy wax Destin de femme ci télévision fii ci Sénégal gii. Pourtant gis nga ni mu woyofee ci xol yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, réaffirmé waat nañ ko ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp kon bokk na ci loo xam ni laïcité daf koy def, lu bokkut ak sax mbokk yu baax yi ñu tuddoon léegi nii. Def nañ ci ay documents yoo xam dañ ko distribuer nit ñi pour ñu gën koo mën a xool, saytu ko, gëstu ko, bàyyi ci xel, ndax mi ngi ñuy faagaagal, mi ngi ñuy faagaagal te dugal nañu ci benn ci ak kéefar, dugal nañu ci ak shirk. Ndax da nga naan jaayante naag Yàlla, jaayante naag seytaane, topp naa Yàlla, topp seytaane. Ndax da nga obligé foo xam ne si mënoo ci dara, faw dana am lu bank sab loxo te doo ca mën dara. Te bu boobaa la tax mu bank sa loxo ci yow la bàyyi ko woon. Loolu xëy na deuxième question bi bu ñu ci dikkee dana ko gën a leeral. Kon loolu lanu yëgoon daal ni kon soxlaatul ñuy toog fi mu nekk nii, danañ jóg, ndax jàpp na ni Sénégal gii njabootu Yàlla rek a fi nekk. Ay nit ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañu te bëgg ko te mu jaral leen lu ne. Ba tax na kon su fekkee adopté nañu laïcité rek, c'est parce que dañ ko xamul, dañ ko xamul. Ñàkk xam googu ñu ko wax ñàkk xam nag, ñu ne kon ñun nanu jóg yeete ci mbir moom. Mooy fàttali ko ku mel ni Sëñ Touba bi muy soog a jóg 1895, am na benn xasida bu mu defoon, mi ngi ko tuddee Ilhamu Salaam fi zabbihan diini fi diini l'islam. Mi ngi wax ci xasida googu lu am solo. Xam nga ginnaaw ga ca mbopp ba rek la ca wax déclaration bu am solo boo xam ne moom mi ngi wane fi mu nekk dëgg-dëgg fa mu nekk ak ñii mu séqal tamit ñan la. Wa baxdu fal majuusu wa nasaara saaro li xawi iblisa usaara. Gannaaw ba la Iblis nax majoos si ak nasaraan yi, maanaam les incroyants, les athées ak nasaraan si, ba ñuy doon ay liggéeyam koy dem ay serviteur am. Kon kii liggéeyal seytaane ak kii liggéeyal yonent bi, wax dëgg Yàlla, bu ñu collaboré ni ñoo ngi ci jàmm, mën nañoo ànd. Am na ku ci waxul dëgg, problème am na foofu. Sëriñ bi nag ci biir bu mu xuusee ci xasida ga ba ca cat la, dafa am lu mu fa wax lu am solo, moo waraloon ñun suñu jéego yi. Dafa wax ni: xultu munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakarati nawmi. Xultu, wax naa man, munabbihan, ab munabbih laa, maanaam ab yeetekat laa. Ñi muy yee nag mooy aw ñoñam. Aw ñoñam moom, man jàpp naa ni nit ñuul ñëpp ci lañ bokk, képp ku lislaam yitteel it ci nga bokk. Ndax koo xam ne nee na amatuma ki may wut te bëgg a seey ci moom mooy Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam rek, kooku moom amatul. Te daf ko wax: lahu dahra niyati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Kon ñàkk naa sama lépp jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku amul ak njaboot, yonent bi moo amul njaboot. Kon su nee sama ñooñ laa bëgg a yee, yeete boobu mën naa yaatu, kon lu mën a yaatu la. Moo tax mu ni nañ yeewu ci nelaw yii ñuy nelaw, nelaw yi mandite yi wala nelaw yi sukuraat yii, nañ ci yeewu. Te dañ ñoo nax ci lii ba imposé ñu loo xam ni dëppoowul ak suñuy mbir. Donc loolu moom moo waral loon ñu def caravane bi. Dem nañ ci ay barab yu baree bari, def nañ ko daaw, def nañ ko ren ci Ramadan bi, waaye ci diggante bi it def nañ ko fa. Waaye xëy na dana sëñ Babacar dana indi ab tënk bu gàtt ci Ramadaanu ren bi, barab yi ñu fi dem, kilifa yi ñu fi dajeel ak it yenn ci jàngat yu bari yañ fa am. Waaye dëgg-dëgg moom, lii moom mooy li nga xam ne si moo ñu sababoon. Ci front yu baree bari lañ bëgg a xeex nag, waaye ab wàññi bu ne ci benn lay tàmbalee. Waaye gis nañ ni dëgg-dëgg dañoo gaw ci fu bari, du laïcité bi rek, mbir yu baree bari la yoo xam si bokk na daje ñu gaw ñu ci Waaye lii dafa doon lu ni këtt ni jon, te tant que ñoo ngi ci li ma génn kilifa gu mag ni ma wax ni ma tant que laïcité man nii ma dégg ngeen wax ko, bu fekkee noonu la demee, jëreetul ñuy dem ci jàkka yi di jullee ko woor, nañ lijjanti laïcité bi ba noppi ci réew mi. Te effectivement ku xam noonu la demee.
La laïcité tey jii en France, France laa de, c'est la religion, mooy seen diine. Loolu la kat naan kat ne laïcité religion la, diine la kay, diine la ci France tey jii, mooy seen diine, parce que ñoom lu dul laïcité, lu dul la république, parce que ñoom seen yàlla tey jii mooy la république, parce que la laïcité, c'est la république. C'est pas l'état qui a, c'est pas l'état français moo kii de, c'est la république, ce sont les républicains français. Te loolu nag aussi war naa fexe bay def attention ñun, parce que réew mi ñi ko jiite, ils se réclament également des républicains. Ñoom le parti xam nga lan qui est au pouvoir, xam nga il s'appelle un parti xam nga lan républicain, ainsi de suite. Et or les républicains sont les plus fervents défenseurs de la laïcité. Waaw, ñoom sont même sax ñoom ñoo créé ñoom cette notion. Ñu bëri yaakaar ne franc-maçon, mais franc-maçon yi dañ ci ñu laxaay rek, mais ce sont les républicains français ñi nga xam ne kay ñoom diine lañ doon xeex. Parce que mbir mi au fond laïcité religion la en France, mais aussi France aussi day fexe yëpp pour que religion mën aussi ailleurs ta religion. Te ñun ji ci réew mi tey jii également soo xoolee bi ci biir, maanaam li ñuy gën a faydaal, li ñuy gën a fulaal, li ñuy gën a def mu yàlla mooy les institutions. Moom la doon wane léegi en disant que am na xam soo ko defee procureur mooy daal sa kaw, keneen nga def leneen, kenn du la faale. Mën ngaa saaga diine, mën ngaa saaga wax lu la neex, sànq dafa wax lu ko neex, waaw, te dara fekk ko ci dara, ñu ne ko ay menaces ainsi de suite, fa la yem. Alors te soo waxoon tey jii affaire Macky Sall, Macky Sall rek nga wax la sax ñu nekk ay jafe-jafe. Macky laa xam de, waxuma sax institution de Macky rek, on se dira que oui, c'est le représentant des institutions. Donc attaquer la président de la République, c'est attaquer également la République. Donc pour dire que donc même ñi la gën a faydaal tey jii que l'islam, diine. Te diine mooy 95% des Sénégalais, ñëpp xam ne ay musulmans lañ, 95% des Sénégalais. Te si fañ dëkk amuñ fa kii, amuñ fa baat, kooku lu xaw a dee waar. Donc lu war a seetaan la. Donc loolu war nañ ko xam, war nañ ko jàppe noonu te bàyyi ko xel, te xam ne ñoom ak seen laïcité fa ñu bëgg a jëme moom mooy fexe ba suñu diine gën a dina sax rek. Kooku moom amul kii ñoom, parce que bu ñoom seen yàlla mooy la République, les institutions. Institutions, ñoom seen yàlla mooy les institutions. Waaw, loolu ñoom moom mooy seen yàlla. Waaw, kooku moom nañ ko xam. Waaw, te yëpp loolu lañ gën a kii que leneen. Donc Babacar foofu donc wane leen moom dem ci kii beneen kii bi mooy wane na ñoom tam ba ñu yëngu ba tey, ça fait 3 ans léegi, 3 at. Suñu mbokk mi moom wane na seen programme bi mujjee ci weeri koor bi, programme bu yaatu. Mais nag li ma ci noté mooy wax na ko sax moom, am na région yoo xam ne que ñoom ba tey ils sont exclus, mais loolu garaawul parce que njëlbéen un lay commencé. Sooy commencé mënuñu waxee tey bëgg a lawale Sénégal yëpp ci benn kii. À trop embrasser aussi, qui trop embrasse mal étreint, loolu tubaab bi wax. Soo bëggee taxaw tey doo fële nga taxaw, bëgg nga yaakaar ne kii kooku demee da nga ko bëgg a parax paraxee. Parax paraxee nag baaxul, muy bâclé. Duñ ko bâclé, mbir mi war naa ñor, war nañ xam ne laïcité dëgg-dëgg ak fu ñuy jëmee ak ci réew mi naka lay doxee. Parce que mbir aussi loolu la, doo ko jël rek xam ci as tuuti rek bu ko jël ya mu yaakaar ne mën ngaa kii, déedéet, na gën a profond, nañ ko gën a xam, gën a xam réew mi fii nu ñu ko doxalee, laïcité nu ñu ko doxalee. Parce que aussi nañ xam ne kat ne laïcité amoon na fi de dans l'époque coloniale, te malgré tout ils ont donné, war nañ may nañ Sénégalais des quatre communes la possibilité d'avoir quatre femmes. Donc dañ bàyyi xel boo ci ñoom, ils sont très subtils. Waaw, maanaam ñoom tam dañuy am, dañuy xalaat. Waaw, mën nga wax laïcité fii parce que débat bi laïcité amoon na fi en 2000, 2001, amoon na fi débat dans la presse. Ana mu suul nañ ko, kenn xam naka la mujjee. Wax nañ ko quelque temps, kenn waxatu dans la presse de Soleil ci boppam moom moo ko doon kii. Fan la jaar, lu tax ñu suul ko, kan moo ko suul, à quelle fin? Donc pour dire donc ça va ma que ñuy jaamaarloo ñooñu aussi ay nit lañ te dañuy xalaat, te ñoom am nañ seen plan à long terme, très long terme. Donc loolu aussi moom génne na ko. Donc nañ tey def ndànk, xam fi ñu jëm. Li gën a am solo moo ñu xam fi ñu jëm ak nu ñu fa demee. Taxawal kii, loolu daal xam naa ne loolu daal laa ci bëggoon a kii.
Benn mooy la philosophie de la laïcité défendue et présentée par Babacar en quelques mots, mu leeraat kenn ku ne lan mooy laïcité, lu tax ñu jóg ci, parce que danger bi mu amee mooy que la nga gëmoon yàllaa ko yonentam digaloon la ko, mu fexe du da lay attaquer, mais ay pexe yoo xam ni ci sa biir lay nekk ak sa biti di agir ba ci yow ba nga fàtte li nga doon, Jëm ci moom te doo ko yëg. Loolu leer na. Mooy ko kon la ngay séen teg ko laïcité du moom. Laïcité leneen la lu ne ci sa biir, ci sa biteeg sa fépp, di la manipuler, ngay dox di ca jëm te doo ko yëg. Benn, ñu fexe ba agir ci sa conscience à distance, parce que télémédecine am na léegi. Njeeg yow mën nañoo jël léegi message ci portable par le biais de Bluetooth, yónnee la ko, xamoo fu message bi jaar ba yegg si. La science est capable de faire ça. Donc njeeg ñoo man loola à travers l'utilité des technologies, mën nañu leneen buñ ci bu ñu naree ak caay-caay. Loola kon ñun dañ ko war a xam, xam nan la ñuy fagaroo, jël lépp nag jébbal suñu borom, ndax moom képp képp la ci mën a, moo la ci mën a musal. Loola day laaj it la koy def nga tënku ci li mu la digal ci alxuraan ak sunna, nekk sa diine te fonk ko, fexe caa tënku ca, tënk ca ña nga yilif. Loola benn mbir la ca, ndax li alxuraan wax: "Yaa lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran", du fi dañ. Kon kenn ku ne ab sàmm nga, waaye nag yow mi Yàlla may xam-xam, kon yow dañu laa waroon laaj ci nga xam ne fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun. Ñi nga xam ne dañuy nelaw nag, kon war nga leen a yee, xamal leen ba danger bi leen di nekk di leen gete, ñu mën koo xam ne danger bi am na, mën a jóg ànd ak yow, ndax bu mbooloo amee ñu xaw laa bàyyi xel. Mais bu dee ab minorité, ñu saa su ne ñu jàpp ni ñoom mën nañoo agir parce que kenn jógul. Li xaw Palestine gis ngeen ko, dañ koy wax di ko waxaat. Bërki démb boo demee Irak, dafa am benn caravane bu jóg, bu dikkee ci benn ville, bu dee ay chrétien nga fa benn, ñu nangu tuub, ñaare bu ñu nangu di fay impôt wala bu dul loolu ñu faagagal leen, ñu daw génn. La France barki démb la jël initiative ni ñoo ñu dàqe Irak te di leen bundu xatal ñuy ay kii, na ñëw mu fat leen. Kon mooy li Babacar doon wax, problème moo tax jullit ñi aussi war di xool actualité, xool nan la monde bi demee, quelles sont les menaces qui pèsent sur l'islam, ban taxawaay lañ ci war a am. Mais tey ji am na ñoo xam boo leen laa barki démb lañ def sur 2STV ci Ramadan bi muy jub, doon laaj ci faratay jàpp ak sunna ya. Ka ca raw ca ñoom ci juróom-ñeent yi ñu laaj, andi na juróomi farata ak ñaari sunna, te ñu ni ay jullit lañu. Kon ñun impact li ñuy def, yee leen d'abord ci li leen di gete, waaye yee leen ni leen kët da ngeen di nelaw ba li leen Yàlla digaloon dara ngeen ci deful. Kon mu nekk ñun li ñu yor di ko bëgg a def, dafa am yenn yoo xam ne mooy acte primaire yoo xam ne ki nga nar a yee defugu ko. Koo nar a yóbbu ca jataay ba muy nelaw, nga war koo yee mu sëlmu wala mu sangu, door a solu, nga door ko yee ni ko fee boo fa yeggee bi comportement ngay am. Kon xoolal métit googu ka ngay yóbbu am. Te noonu la demee, li ñuy def noonu la demee. Ma la ko mënee day nelaw, nga war koo yee mu jóg nar a sangu solu, nga door ko wax fa nga jëm ak comportement ba mu fa war a amee ngir mën faa jële njariñ la muy jële. Noonu la li ñu yor ni demee. Kon loola dafa nekkaat beneen liggéey bu metti boo xam ni kenn ku ne war na cee taxaw. Mais lii ma gisagum nii nekk na boo xam ni mel na ni pénc mi yeewu nañu wala daje nañu ngir waxtaane ko, foofu lañ toll laa gisagum. Kon kañ la ñuy wax ba dëppoo ci dara? Kan lañ koy def ci bopp nit ñi ba ñu jàpp ba ñëpp taxaw ci? Loola nekk beneen mbir. Caravane bi ciblé na deux villes importantes du Sénégal, la capitale qui est Dakar, la deuxième ville en termes de population et d'économie qui est Touba. Mais problème bi mooy que lu ci mënti nekk, li ci am solo mooy fexe ba ñooñ ñi diine ñor jël engagement wu jóg, parce que ñooñu seen kàddu dana am solo, waaye seenu xam-xam dana am solo, parce que boroom xam-xam bi ngay bi ànd ak yow ci doxalin wuute naag ki nga xam ni xam-xamam déwén lu mu ànd ak yow it waaw rek la mën ak nañ dem. Mais nag ki nga xam ne xalaatam la ci indi bu sooboo dafay nekk leneen. Moo tax ku demee sëñ Moussa mi nga xam ne depuis 30 ans wala lu ko ëpp yemul ci loolu, Touba dem na magasin la taxawal muy Touba, lu xalaat lu laal islam ma ngi ko cee jéem wax. Monsieur Bamba Ndiaye xam naa ko parce que liggéey nañ ci ay domaines yu bari, nga xam ni la umma islamique ak lépp laal islam bu ñu jógee taxaw nañ ca taxawaay bi ñu ci war a am. Kon loolu continuité la ci œuvre yi ñu taxawaloon. Kon lii bu ñu dikkee soobu ci du nekk ñoo xam ne gan nañ ci, mais la ñu nekkoon la ñu ànd ak ñoom. Mais nag li ñu attaqué muy la constitution, c'est la loi nga xam ni déjà moom moo tënk Sénégal yi. Beneen bi nga xam ne Babacar daan na ko wax, andiwu ko sax tey, boo xoolee la constitution sénégalaise, c'est l'émanation du peuple. Avocats yi ñoo leen di fay, ñoo leen dëkkal, ñoo leen teg fa ñu ne. Fi leen boo doon appliquer loi, boo jàmmaaloog ñu ne la li ñuy def nii yaa ñu ko sant, c'est le peuple sénégalais moo leen ko sant. Constitution bi ñun ñoo ko teg, les lois ñoo ko accepté. Te jii boo demee tribunal, kuy dem tribunal sol mbaxana am na, boo duggee ñu ne la génneel ak noo manti tol da nga koy dindi. Loolaay problème bi. Barki démb bi ñu jullee Korité ba pare, président dégg nga la mu wax: au nom de la loi, sénégalais yëpp a yem, kenn ku ne la nga gëm, loi bi moo la may Protection moo la may doole ngir ñu dëgëral la ca loola. Kon léegi bu ñu nee 95 % de musulmans au Sénégal, je dirais 95 % de musulmans né Séné di 95 % né musulmans. Kon impact bi diine ci waroon am ci société bi am ko ci taxawaay bi des na. Kon booba la ñu bëgg a taxawaat, ñëpp taxaw ci. Kon karawaan bi am na solo. Léegi nag la ca des mooy kenn ku ne ci loolu dama doon xalaat benn point bu njëkk bi président ñu njeeg wax nañ ko ba pare. Est-ce que duñ ci may nit ñi kenn ku ne indi ci xalaatam ba pare, ñu tënk ko, résumé ko, jàll ci deuxième point bi, parce que loolu moo ci am solo. Am na dox bu doon am ay sensibilisation sur la laïcité, am na yeneen sensibilisation sur l'alimentation, les dangers lu demee ni aspartame ba glutame, études yi ci sëñ Babacar Faye def te ñu wane ko fu ne ba wóor ne li ñuy lekk danger la boo xam ni médicament yi ñu lay jaay, firme pharmaceutique yi ak firme alimentaire yi ñoo yem, dañu lëkkaloo ngir rey la jaale la. Noonu la demee. Mais loola kon buñ ciy liggéey laaj na buñ ko waxee nii ba taxaw nii ñu def ci benn jàngat. Léegi bàyyi kenn ku ne indi ci xalaatam, bu ko defee ñu def ci tour de table ci question boobu, résumé ko, seet nañu jàll ci deuxième point bi. Defe naa noonu buñ ci d'accord ak président, defe naa dana jàppandi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyoob lislaam, nuyoob jullit ak morom ma, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen balu ak yéen ñëpp, képp koo xam ni amel nan la ko, buñ ko xamee buñ ko xamul, ku nu ko amee it noo ngi la koy baal ci xol bu sedd ngir jëmmi Cheikhul Khadim. Di sant Yàlla bu baax ci xéewal yi mu nu defal, di ko gën a sant nag ci boole gi mu nu booleeg sëriñ bi, di ñaan Yàlla itam mu yàggal fi Cheikh Sidil Muxtaar ak bokki jullit yëpp ak kilifa diine yëpp, te buñ fi yàggee Yàlla nañ fi yàggee li neex Yàlla suñu borom. Di jël nag ak cant ak ngërëm di ko jagleel sëñ Babacar Mbuub ci pastéefam ak yéeneem ak ñi ànd ak moom yëpp. Xëy na tey lañ ci mas a teew ci jataay bi, waaye sunu kàddu ak sunu jëmm wala sunu kàddu sunu xalaat musta dem di jokkoo ak moom ba mu nu ko waxee ba léegi. Mën naa ni ñaari yoon laa ko gisagun ci gis. Benn bi mooy bi professeur Sankhare waxee waxam jooju te mu woote woon ci kër Sëñ Touba Colobane, keroog laa ko mas a gis. Waaye bu ma ko gisee itam xam naa ni am na lu ko yëkkati te am na fu mu bëgg a egg, te foofu képp ku di jullit war nga faa bëgg a jëm, war nga faa bëgg a egg. Li may wax nag am na ci loo xam ne lii sëñ Aliou Diouf waxoon léegi di répéter ay wax du ko jar, ndax waxtu wi mayewu ko te yeex nañ koo tàmbali. Waaye dafa am rek ay seetlu yoo xam ni ay tënk lay doon yu gàtt. Ginnaaw bu ma fàtte woon naa ko sax, xanaa nuyu Cheikh Ahmadou Bamba rek moom di wëllëre woo xam ni ministre conseil, xanaa fàtte woo keroog biñ ko jëkkee nommé loolu, maa ngi moom ñoo ànd ci otoom ba Touba ba ci Cheikh Mamadou Amine, yal na Yàlla yokki leeram, ñu ànd leen ñu ubbil ko xabru sëñ Fallou, te am nañ seq nañ ko gu rëy rëy. Kon teewaay itam loolu ñu ngi koy rafetlu, te ay action bi it xames na ko, di ngeen koy dégg di ko gis. Di nuyu nag bokk yi des yëpp ni ma ko waxee léegi rek. Dafa am benn baat bu njëkk a tudd nga xam ni sëñ Babacar waxoon na ko ci tàmbali bi, man am ma ci jàng, mooy baatu référendum bi nga xam ni dafa mel ni moo nu bëgg a yëngal. Te am na ku mujjee wax léegi ni ñoom dem nañ ba bultuf Kuy xalaat ba xalaat loo xam ne da lay ñëwal ci bultuf, xalaat nga leneen lu dul loolu. Kon fu nu bëgg a jëm rek, ñu ngi nu fay xaar. Waxuma ni référendum bi baaxul de, waxuma ni buñ ko wax, waaye nañ wut. Te sax am na loo xam bëggoon naa ko wax, yaakaar naa benn RG nekkagu fi mbooloo bi moom, RG amagu fi, bien que sax ragaluñu RG, waaye yaakaar naa li fi jot a teew ci kanam yu sell yi, RG nekkagu fi, mooy renseignements généraux. Mais nag tampi Yàlla woon te ñuy fukk ci suñu biir sax, parce que nëbbuwuñu, làquwuñ. Li mu bëgg wax foofu ci référendum bi mooy dañoo tudd référendum ci kii fi nekk nii, am na lu muy xalaat ci wàllu référendum, ci dina yokk 5 at wala 7 at. Ñu xalaat ni xëy na buñ ci boole waale loolu ak référendum ni mu chéré cim réew ak ni mu mën a jëlee temps ak li muy laaj, danaa def 5 at wala 7 rek, jërul ñu yàq suñu alal jooju. Wala buñ ko ci yàq boog, nañ ci boole lii laïcité bii mu jar ko boog. Waaye dinaa fi toog 5 at ak 7 rek, ñu référendum loo fi nit ñi sonal leen. Loolu nañ ci profité ñun dugal ci laïcité. Loolu xalaat bu rafet la. Waaye nag bu boobaa mën nañoo daal di teggi, daal di ni ñii caaxaanuñu, léegi defatuñu référendum, noo ngi doxal weneen xalaat daal ci wàññi gi muy wàññi. Waaye bu boobaa nag nun, yow mi rapporteur bi wala kuy bind, heureusement sax ñu ngi koy jël ci tënk rek. Li may xalaat mooy nan bàyyi suñu xel ci li nu mën a gën a dimbali ci loolu. Wax naa la ko, sëñ Babacar, li nu gën a mën a dimbali ci li nu nekk mooy benn mbir mu amu tur, tur woo xam ne fu ñu ko waxee te ñu ne ah, ñooñu de ñooy ñooñu. Waaye li ngeen def am na solo lool, man dama koy rafetlu, du ma ci delluwaat. Maanaam xalaat yi ma doon xalaat dem waxtu wi sax xalaatatuma ko, ndax am naa geneen cawarte, du cawarte sax, waaye mbégte laa amaat ci li fi jot a génn, moo ma dolliwaat cawarte, ndax xamoon naa ne lu baax la. Waaye li ma bëgg a wax mooy su fekkente ni Yàlla dafa dogal mu amu tur, looy dox da nga koy ñeme, na di mouvement wala association, moo xam lu mën a doon, ba ku ci bëgg a aju nag, man cee aju nag léegi ni man membre laa ci, moo xam noo ci doonee membre nag, waaye membre nga ci doon. Li sëñ bi wax yi léegi itam ma firndeel ko, loolu sëñ bi leeral na ko léegi ci biir bi muy wax, mooy sëñ Babacar Ndaw. Yaakaar naa muy Ibadu Rahman, muy Mustarchidine, muy Murid, muy Tijaan, muy yaakaar naa fi ñu toll ni ñu déggee wax ji, ku di jullit rek, même boo nekkul dara ci yooyu yëpp sax, ku di jullit rek, yaakaar naa fi ñu toll nii mbir mi interpellé ne la, ndax kenn xëccul jëme fenn, ñëpp dañoo xëcc jëmale fenn, muy loo xam ne l'intérêt général la pour l'islam. Man loolu laa jàngat. La ca des mooy ma bañ koo fàtte, sëñ Babacar, li nga wax léegi, bu ñu mënee toog fii tey nga wax léegi sëñ Cheikh Touré li mu def ak taxawaay yi ñu def yëpp, dafa am loo xam ne c'est incontournable dans ce pays, il faut ñu accepter ko. Boo doon wàccee ci asamaan ñëw léegi taxaw ci sunu kanam it, c'est incontournable. Bu ñu demoon ba tey li nu am ci ndam ba egg fi mu war a egg, ni nga ko waxee ni na ci sët yi jëriñu, waaye bu mu doon loo xam ne nun rek la, sëtaat yi sax nañ ci jëriñu. Nañ bàyyi xel ne am na loo xam ne kenn mënu koo jëlee Sénégal, Yàllaa ko fi def, mais ñooñu it dañ leen jaraloon seen bakkan, mooy mag ñu jëkk ña. Par A ou B, fu mbooloo mën a jóge ak lu ñu mën a xalaat ak lu ñu leen mën a financer ak jàkka yu ñu mën a tabax, kenn mënu ci dara ba ilaa yawmi diin mënul dañ. Te li may wax, yaakaar naa ni am na ci lu ma mën a wax, am ñu ko seere. Ñi koy xalaat tey, lii nuy xalaat muy laïcité dañ, buñ ko xalaatoon ba mu demit, réew mii nu nekk du réew moo xam ni dañ fiy bunduxataal kenn, nit ki du lu jullit nañ ko rendi léegi, wala ki gëmul Yàlla sax nañ ko rendi léegi, déedéet. Parce que ñooñu waruñu noo jaaxal benn yoon. Moins de 1% lañ ñenn ñi, muy ñi gëmul Yàlla, ñi dul jullit matuñu sax 5%. Donc ñooñu mënuñu am ak ñun problème. Kon mën nañ leen a bàyyi ci réew mi lañ nekkee, ñoom ñu nekk, mooy li xew ni léegi. Waaye am na fi ñeneen ñoo xam ne nag, ci li ma lay wax, li mën a indil danger réew mi, nun noo ëpp jàmm, nun kuréel gii ngay dox nii di ko xalaat moo ëpp jàmm, ëpp njariñ. Bu amee réew mi dina dem nam ku ne la nga nekk dañ ci nekk. Waaye am na leneen loo xam bu soppi ko ci anam googa la xew fee, ñu leen di tudde ay salafiste ak nangam nangam mooy xew. En connaissance de cause, dund naa Arabie Saoudite 11 at. Fa base wahhabisme nekk, fa laa doon jànge Riyad, fa laa amee bac, fa laa amee maîtrise. Arabie Saoudite, Riyad ci capitale ba, def Makka, def Madina, xam leen bu baax. Mais bu ma la waxee ne la man kenn mënut a def sama lavage de cerveau, loolu du ma ko nangu. Kenn mënu maa jëlee ci li ma gëmoon, ndax jàngaluñ ma ab arab, l'islam lañ ma jàngal.
Muhammad lañ ma jàngal, jàngaluñ ma aw xeet. Donc Muhammad laa gëm. Loolu moo tax bi ma ñëwee ba léegi itam am na ñoo xam sax ku leen ni woon jàngi naa dañ koy weddi, dañ naan déedéet. Fekk na 11 at def naa ko fa nee la nu ñuy raxase yuur rek jëm nañ ko, waaye sama yuur kenn mënu ko raxas. Lislaam laa doon jàng, jàng naa ko ba noppi, xam naa ko. Li ma ko wax foofu mooy tey lii nuy jéem, am na ñoo xam ne bu ñu ko amoon rek ba am ci pexe, bu ëllëgee danañu daal di tuddee ay terroriste wala leneen lañ ñuy tuddee. Kon nag li ma bëgg wax rek ci gàttal mooy li nga waxoon sànq, nañ delloo njukkal ñi fi nekkoon ci réew mi, di ay mag yoo xam ne ginnaaw Yàlla ku fi yëkkati sa loxo tey, ku fi yëkkati sa loxo ak ku mën a doon rek, ginnaaw Yàlla ñooma. Waaw, loolu mooy li am, muy man di sama morom di ku mën a doon. La tax mooy dañoo jaayoon seen adduna yëpp jënde ko àllaaxira, taxaw ne lislaam day taxaw ba mu egsi fii mu egsi tey. Même ñi nga xam ne sax ñi ngi di nga tey, am na ci ñoo xam ni ni ko sëñ Mamour doon waxee ci Al Wafa ci Daaru Musti, ci conférence bi ñu doon def foofu, Mamour sëñ Mourtala, niñ leen di jàppe mooy mag ñu jëkk ñi fi nekkoon, ña ñi leen bañaloon di leen diingat, seeni sët ñoo nekkaat, ñoo ñëwaat di diingaataat ñii dem jàng ci arab yi ba ñëw. Loolu moo am. Kon nag nan bàyyi xel bu baax ni buñ bëggee réussir daal côté boobu, nañ leen jox cër biñ moom bañ ba mat sëkk. Ni nga ko waxee ni koo xam ne 20 000 mën na taxaw sa wet, boo nee def leen ñu def, boo nee bàyyi leen ñu bàyyi, soo nee du ma ko faale. État bi sax la gën a xam loolu. Li ci gën a leer kay leer yàggul barki démb, parité lañ wax ni du am Touba, du loolu lañ wax. Est-ce que parité am na fa? Beneen dëkk boo koy wax ñoo kër golo la gën a xam kër gu bari xaj. Coow li li muy bari bari bari, États-Unis Amérique ñimewuñoo def dara te juif yi ànduñu ci. Waaye ñii ngeen di dégg ci état Sénégal bi, dara ñimewuñ ko te dama ni kilifa yi diine yi ànduñ ci, ñimewuñ leen a forcer loxo. Kon loolu lañ ko bàyyi xel. Waaw, li mu bëgg wax foofu rek ci gàttal mooy nañ leen jox cër daal, cër biñ moom. Ci laa bokk, juddu ci, di ci lépp. Waaye nag niñ ko bëgg a doxale ci Sénégal demewul noonu. Bi ci topp mooy référendum bi nga doon wax. Suñ ko bañoon, man li ma d'accord mooy na mbir mi am tur, doon association wala mouvement. Tey jii diw ni man ni membre laa, joxe sa tur ak fi nga dëkk yépp. Suñ lànkee léegi, yow jullit ñi mën nañoo dem bu sëñ Babacar da ngay wàcc, boobaa sëñ Alioune wàcc, yéen ñëpp ngeen wàcc, ku ne wàcc, sëñ Bamba wàcc. Nun kat wàccoo noonu, xam nga lu tax? Nañ dem législatif. Du fa la ñuy dogalee loi ci assemblée nationale, fa la ñuy dogalee loi. Tey am nga droit génne benn proposition ni loi sangam. Député bi am na droit, c'est pas président rek mooy yónnee loi, mais député yii fa nekk te di jullit tey, ku ci amul fi am nga droit daal di proposer loi ni laïcité nañ ko dindi, ñu xool ba xam. Xam nga du dañ xam nga ndax ña fa nekk. Léegi nag ñun am na voie boo xam ne voie de contournement la, boo xam ne kenn mënu ko tere kenn. Mën ngaa bañ référendum, waaye élection législative kenn mënu koo bañ. Bu boobaa mën na mouvement bi dem ba taxaw ni léegi danoo bëgg yéen ñi nu doon dégg ñëpp nu jaar fi yéen, noo ngi nii ginnaaw fee la ñuy dindee loi yi, foofa lañ bëgg a yilif. Léegi buñ ko yilifee daal di koy dindi mu jeex. Dëgg loolu dëgg, kenn mënu ci dara. Boobu kenn mënu koo, maanaam incontournable, mënoo ci dara. Mënoo maa teree wote, mënoo maa teree wotal sëñ Babacar, mënoo ma jeex na. Léegi jël naa 100 députés yi, lii laay dogal, dogal naa ko, laïcité jeex na, wote nañ loi bi, jeex na, jeex na. Te gum xool da ngay dindi ndànk te coow du jib. Boobu kenn du, waaye référendum bi moom mën nañ koo moytu ñoom. Duñ ko def parce que amuñu xaalis wala buñ ko def loolu taxul ñu dañuy fontoon nangam, déedéet. Nañ xaar ba législatif rek. Moo tax man leen waaj leen pour 2017 ba ñuy wax ak yooyu, nañ ko bàyyi xel. Loolu dama la koy ngeen noté côté boobu. Waaw, buñ karee fii rek nañ jaar nii, nañ gas feneen. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Li ci des mooy ci sama wàllu wax, li sëñ Babacar doon wax ci introduction bi am na solo lool. Mooy ni nga ko tënkee tey, xam naa ni mi ngi ci benn këyit. Li ci sëñ Alioune, sëñ Modou Ngom dolli, dafa jaar nag fi mu toll, même bu taxawagul sax ak bu taxawee doon ñaari page wala ñetti page yoo xam ne olof lay doon, olof, français, arabe ba ci anglais. Maanaam idée bi globalement ni nga ko tënkee sànq, idée yi nga ci indi, nga xam doo ko mën a jox dox ab livre, mais benn brochure lay doon bu ndaw rek boo xam ni danañ ko yaatal ba fu nit nekk ci Sénégal, boo jàngee olof man koo xam liñ bëgg a wax, boo jàngee français mën koo xam, boo jàngee anglais mën koo xam. Loolu moom du lu jar a waaj moom. Waaw, quatre pages yoo xamante ne bi mooy globalement mooy doon idée bi ni nga ko waxee woon sànq, ni nga ko tënkee ba indi ko. War ni ñoom Yàllaa moom ci kaw, dañoo bëgg moom ci suuf ñoom.
Loolu c'est du may dugg ci affaire laïcité, sëñ Aliou dikk na ci ay yoon yoon. Loolu dafa laaj comité scientifique boo xamante ni bi ni ma ko waxee woon dañ ko ci tënk. Bi ci des mooy am na loo waxoon ci tàmbali bi, sëñ Babacar, kii sëñ Babacar, mooy waxtu wi daf maa ñor trop. Xëy na lu dafa ma nuur sax ay détails, mais duy détail. Wax naa ko sëñ Aliou sànq ci duy détail, parce que sëñ Tuubaa ci boppam am na ñoo xam ne dañ ko topp ci baati nag yaakaar koog yooyu, mais am na lu ñu réere ci sëñ bi. Méthode sëñ Tuubaa ci organisation, méthode am état bi sax bu ko jëloon rëcc. Ñu bari fi ñu toll yaakaar nañ ni baatin bi rek sëñ Tuubaa nanga déedéet. Dama ni méthode sëñ Tuubaa ci organisé, demal njaareem rek, njaareem kër gi dem fi ci misaal, demal njaareem nga xool kër gi, nga dugg ci kees yi ni jigéen ñi doon dëkke ak ni ñu doon defaree kees yi ak bu mosaan woo nit fi ngay jaar ak waxtu wi ma la woo ak li mu lay def loo. Loola nun ñi ngeen di dégg ñu wax ñëpp kenn du ko jox fi ñu toll nii. Sëñ bi ko baax nangam déedéet. Sëñ Tuubaa méthodologie ci wàllu organisation adduna ni mu ko defee woon, buñ la ko waxoon doo ko mën a sax gëm. Jigéen ñi kenn ku ci nekk am na koo xam ne bi maanaam même pour tënk rek, pour won la ci waxtu woowu tënk, maanaam jigéen ñi nekkoon ci biir kër gi jëleen waa barsàq, muy ñi waa këram nga xam ne bi ñu fi jógee ñëpp dañoo barsàqu, kenn yoraatu leen. Ñooñu kenn ku ci nekk am na loo xam ne moom lañ la daan defloo. Ñii dañ daan cuub, maanaam demoon nañ ba autosuffisance ci liñ bëgg lépp ci biir kër gi lañ koy defee. Waaw, pour woon la ne la sëñ bi lii ni la am na lu ñu jàngalul nit ñi ci sëñ Tuubaa, lu bari jàngal ba ci sax consultation bii ngay def nii. Li tax ma di ko indi mooy waxtaan wi nu boole nun ñëpp rek, mooy consultation. Sëñ bi ku ne xam na ni yàlla may na ko xel, may ko baatin, di ko won muy gis ak lépp. Mais bi tubaab bi ñëwee peste am Jurbel, peste pour won la ni ci ñëpp war a bokk, peste ñu bari dee ci. Commandant bi dafa ñëw fekk sëñ bi ci kër njaareem kër gii, ni ko mais yow dégg naa ñu bari dañoo faatu fii, pourquoi léegi ngeen suul leen ci armée li te yëgalu leen ma ko man? Loolu bëgguma muy am te maa yilif fii, damaa war a yëglif te feebar dafay am, peste dafay am, war nga ma ko wax ma jóg ci. Sëñ Tuubaa ni ko gaawal wax li ngay wax rek te dem, damaa amulu jot. Maanaam bëgg na faa nekk di clayé na ko xajab ak dugg ci biir kër gi nga xam système bi def nañ ko. Sëñ bi waxee ak moom rek mu ne ko léegi rek comme yow yàlla rek nga tal taloo ma, dama bëgg nga wut koo xam ne day dox sama digg yow léegi, su dara xewete boog mu ñu wax ma ko man. Commandant bi wax ko loolu, sëñ bi ni ko baax na, dégg nañ ko, nekk ci lam nekkoon. Tubaab bi dellu, bi mu delloo fa mu nekkoon, sëñ bi woo mag ñi pour wan la ne lii ñuy wax naan shura wa shawirhum fil amri, sëñ bi dana koo jàngal ba noppi nu bëgg koo teg fi suuf. Wa shawirhum fil amri, yàllaa ko wax, del diisoog ñoom ci mbir mi. Dafa woo mag ñi ba ñëw, mun leen nasaraan bi dafay ñëw léegi ne dafa bëgg mu wut ko dox sama digg ak moom ba lu may waxate rek ma wax ko ko ngir muy yëg li fi xew, ndax lii fi xew bu yàggul. Nee na dafa maa rus rek, waaye li fi xew wuru fi woon a xew ba noppi téyewu ko. Ma bëgg nag yéen ngeen dem yéen ngeen waxtaan ci seen biir, seet ba xam ku ngeen jàpp ne war naa koo mën a booleeg moom muy dox diggante bi. Xam nga sëñ Tuubaa mënoon na ni diw sàngam yaa koy nekk, mais dañuy dem leen ngeen diisoo ci seen diggante yéen ba xalaat ku ngeen xalaat. Ñu dem, mag ñi toog di xalaat, di waxtaan, di waxtaan ba ci yàgg ku nekk indi sa xalaat. Ku ñuy wax sëñ Mor Absalo, ci seexi sëriñ bi la bokkoon. Sëñ Mor Absalo ni man de gis naa ci xalaat boo xam ne xaw ma xalaat ngeen ko def. Ñu ne ko lan? Mu ni man daal sëñ Balla Coro mii, sëñ Balla Coro Mbàkke mii daal loolu war na koo man. Ñu ne ko lu tax? Ñu ne ko mu ni moom waxuma sax mbokkum sëñ bi la, waaye bi li muy doon doon mbokkum sëñ bi jàng na tubaab, moom jàng na nasaraan, kon mbokkum sëñ bi la te jàng na tubaab, kon war naa mën a dox diggante bi. Mag ñu ne ah, moo ne Balla Coro mi de wax na dëgg. Ñu ñëw ci sëñ bi, mu ne ana lu ngeen gis? Ñu ne ko noonu de waxtaan nañ ba juboo, waaye Mor Absalo mii de nee na nañ ko def Balla Coro. Mu ne ana lu tax loolu mu wax loolu? Ñu ne nee na mbokkum sëriñ bi la te jàng na nasaraan. Mu ne xamoon naa ko bu yàgg de, sëñ borom xamal na ma ko, ndax boo bindee Balla Coro, Balla Coro nee na boo ko bindee moo lay jox Jurbel, boo ko renversé moo lay jox Balla Coro, Balla Coro moo lay jox Jurbel, boo ko renversé moo lay jox Balla Coro. Donc pour wan la ni la sëñ Tuubaa consultation dafa daan def ba noppi bàyyi nit ñi di ko def, pour wan la ni nga wax léegi wa shawru fil amr. Li ma bëgg a indi foofu rek du waxtaan wi, xëy na mën naa am sax da ngay jàpp ni bokku ci en kay. Li ma ci bëgg a indi mooy sëñ Cheikh bu yàgg lañ ko waroon a gis, kilifa yooyu bu yàgg lañ la war a gis. Damaa jàpp ni kuy noyyi ci Sénégal fi mu toll nii, kuy noyyi laa la wax de, ak foo mën a bokk ak noo fa bokke, ku dul yéefar nga xam ni doob yéefar wala boog ab jullit nga ci réew mi, idée bi boo ko déggee waratoo am loo ci laam-laam-laamee, waratoo kenn waratoo ci xaar dara. Man nag li ci sama wàllu bopp, lii sama yéene mooy bokk gi moom bokkoon naa bu yàgg ba ma waxee rek may wax ba noppi, mais du ma man dama xamul demi mesure. Waaw, la sëñ Tuubaa wax naan walajtu Sëñ Tuubaa dafa engagé wu. Man bu ma xasee engagé wu jeex na, man xaw ma loolu mooy sama problème. Waaw, man du ma xasee engagé wu jeex na. Yéen xëy na xam ngeen ci dara sax. Waaw, am naa mouvement boo xam ne Mouride Action la tudd, membre laa ci Safinatul Amaan bu Touba, di chargé de mission. Donc canal yi ma yor yépp ak yeneen du ma bis ni ki tey dama koy utiliser pour maanaam mu nekk en action permanente ci mbooloo mii ak lii ñuy dox. Sëñ Mour, sëñ Babacar, maa la wax ni la nañ sos fi saase bu mu yàggati. Am na loo xam boo koy dox ndam rek nga cee mën a am, mënoo ca am leneen. Boo ca deewoon sax ndam nga cee am. Man noonu lay doxee, bu ma ci deewoon sax ndam lay am. Ndam li mooy lan? Bëgguma nit ñi gërëm ma, Yàlla laa ciy wut, lu ma ci fekk baax na. Waaw, léegi nag kon damaa jàpp ni jot na daal ci sama xalaat bu gàtt ngir ngeen jóg def li ñuy wax association wala mouvement. Bu demee ba war tudd neneen sax tudd noona, mbooloo mi it fu ñu mën a dajeeti, ku ñu mën a seeteeti itam, ñu génn kayit bala ñu faa jóge ni ku bëgg a nekk membre joxal sa tur, ndax lu ñuy rafet nañ ko yëg ngir nga ñëw wala nga participer ci. Ndax li ngeen wër bari na, juróomi région yi ci des la même chose, ñu eggale ko. Nawetaan yi itam bañ ko man am na lu ma loo xam dinaa ko ci dolli, wax leen ko léegi, maa koy def sur le plan communicationnel. Rajo yi nga xam ne am naa ci ñoom maîtrise wala mën naa ci ñoom dara wala journaux yi, loolu moom du ma ko waaj, dinañ ci waxtaan ci plan bu ñu ci doxalee ci sama xalaat. Côté boobu bàyyi leen ko ci sama loxo bu soob Yàlla. Waaw, ci membre yëpp ak ni nga xam ne noonu la war a affaire bi war a siiwee ak ni mu war a doxee. Kuréel gi ma leen wax it ay mbooloo mu dul jeex lañ, mën na maa dajale ay téeméeri téeméeri junniy nit. Loolu am naa ci lu ma leer, mën naa leen a orienté, mën naa xam fu ñu jëm. Donc loolu itam dinaa fas yéene bu soobee Yàlla taxaw ci. Sëñ Mouhamed mii xam na ci dara. Kon damaa am mbégte daal ci tënk, bëgguma gën a sori ndax lii laa doon séntu man. Waaw, lii laa doon xaar pour ba Seydina Alioune toogee mag ñi xeex, Omar ibnul Wudd ñëw dàq xeex ci lislaam ci yëfër yi. Bi ñëwee ñëpp dellu ginnaaw, Alioune taxaw bëgg xeex ak moom, yonent bi am ñeewante ci moom ni ko bul dem ndax kii waxuma la mag sax waaye xajul ci gone, waxantuma la ak mag. Alioune ni ko maay dem, te booba fa mu toll ci at ku ne am na ko, chab la, jeune la ci lislaam. Bi ko yonent bi téye jër kaal gi muur ci bopp bi ndax xam na ne bu demee waaj da koy dagg, te loolu la jàpp. Alioune wadd ni ko damay dem ba muy ñetti yoon. Omar taxaw saaga jullit ñëpp ni leen tey rek ngeen di torox, seen lislaam fay na, bis ni ki tey yéen ñëpp laay toroxal rendi leen. Moo dàqoon a xeex ci yëfar yi. Bi Aliou demee ba mënatu koo muñ, mu wadd jàkkaarloog moom. Yonent bi dafa wëlbati ko woon ko ginnaaw ndax xam ni seere Yàlla. Bi Aliou duggee ak moom ci xeex bi defuñu 30 minutes, Aliou daaneel ko ci kàmb gi di ko capp-cappeeg jaabi ci dagg bopp bi ni Allahu akbar. Keroog bu taxul woon lislaam du taxaw. Kon jeunes yi bu ñu ko waxee, xale yi moom lañ soxla, mag ñi gunge leen. Kon loolu lañ jàpp. Man mënumaa xam demi mesure, loolu tax ñu naan dafa aaloog déedéet. Lu may dugg dugg naa ci, du ma awma lu may itam lu may nëbbutu. Li ma bëgg a wax dama koy wax, président keneen laa ci yemale. Waaw, ñëpp laa wax kenn, parce que li ma gëm-gëm naa ko, dama am lu may tekki ci réew mi, am lu may représenté ci réew mi. Waaw, te ña ko yor jiite ko dàq ñu ma ko yor, gënuñ ma ko dàq jiite. Kon nun ñii fi nekk, seenu njaboot ak seeni doom moo tax nit ñi sonn. Waaw, yéen ñii fi nekk, seenu njaboot ak seeni doom moo tax nit ñi sonn. Sénégal nag dafa yàqu ba loo wax ba boo génnee ñu daal ni ah réunion nañ fee nangam nangam, comme ni ma waxee daal ni RG, ma ni fii moom RG nekku fi, waaye ñaanoon naa Yàlla nag RG nekk fi tey ndax mu gën a law, parce que mbooloo la moo xam ne kenn mënu koo téye moom fi toll, géej la, kenn mënu ci dara. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla defal rek lu kawe sun njort. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla wuufal, taxawul na ko. Man daal pour le moment loolu laa amagul ci lu may wax. Je suis à votre disposition ci anam yëpp ba ci kilifay diine yi. Waaw, bu ngeen yeexee ba jëkk leen ko wax Cheikh Sidi Mokhtar. Waaw, loolu conférence yi itam ak waxtaan yi dinaa programme yoo xam ni fenn fu ci nekk fexe mbooloo ma di fa dem exploité ko ci vacances yi, balaa vacances yee jeex réew mi gën a. Waaye bu leen ko ragal nag, waaw, bu leen ko ragal yëf yi ñu def sëgg yooyu di nuyu déedéet. Loolu laa lay wax sëñ Babacar. Waaw, buñ ko ragal de, bu ngeen ko ragalee see boo ngeen teg ko fi suuf, loolu leer laa leen di wax. Waaw, déglu ci yoon lay tege, nañ teg ko ci yoon woo xam ne rek kenn du leen mën a gàllankoor. Loolu mooy wax ji. Am na fi nag ay saay-saay yoo xam ne ñi ngi fi, wax naa ko franc-maçon yeeg ñu duñ jeex, wax naa ko télévision, wax ko ku ne, ñoom ñooy gën a tiit ci lii ñoom. Waaw, duñ ñu contrecarré nag ci kaw loo xam dañ koy gis ci suuf lañ koy defee ci yeneen anam. Maa ngi leen di jégalu yéen ñëpp ba ci kanam sa jërëjëf.
Di wane bu baax nag sunu mbégte ci li nga xam ne jot nañu ko fee dégg ci sëñ Aliou, sëñ Babacar Mboup ak Babacar Ndaw ak Mouhamad. Di bégg itam ci li nga xam ne suñu wëllëre di suñu xarit di sëñ Moustapha moom la wax léegi, ànd ak moom daanaka ci li mu wax lépp.
Man dama naan mbir mi boo ko déggee, li ci gën a yéeme te ëpp ci solo pour man mooy approche bi. Maanaam laïcité moom, ñi xàmmee ñëpp xam nañ ne mooy noon bi gën a mag bi ñu tëralal, gàllankoor bi gën a mag bi ñu tubaab yi tëralal, nga xam ne li feek dindiwuñ ko, maanaam damay wax man ne galgal la boo xam ne li feek dindiwoo ko mënoo daan mbër moomu. Galgal boobu nag, taxawaay bi ngeen ci am, defe naa ne lu ama am solo la. Te man dama jàpp ne approche bi ngeen def rek mooy bi yelloo, maanaam lu mel ni caravane bi, parce que mbir mi sensibilisation la. Nit ñi ni ngeen ko li ngeen ko booleeg sax dafa gën a yéeme, maanaam alimentation mi ngi mel ni alimentation rek, nit ñi ngi lekk suba gu jot li leen di rey, di ko naan te xamuñu ko parce que amuñu ci, mais il suffit que nga sensibiliser leen ci ñu arrêté ko. Waaye li feeg amul sensibilisation, lu mel ni cigarette ngi nii, ku nekk xam na ne médecins yi dem nañ ba wane li muy wàññi ci fan ci nit ku koy tux. Dara jotu la woon nga nekk ak sa morom moo xam ne yéen a yem bokku fu ngeen di dund, la mu lay gën a néewee fan. Loolu mais gis nga ba tey am na ñu koy def. Loolu sensibilisation rek moo ko mën a dindi. Ma foogit ne caravane bi moyen la pour sensibiliser nit ñi, te mbir mu demee ni laïcité dara ëpp ci solo sensibilisation. Lenn li sëñ Moustapha tudd na ko léegi, bokkoon na sax ci seen programme, tudd ngeen ko, moo di teel koo yëgal kilifa yi. Ndax li sëñ Moustapha wax léegi, loolu laa gëm. Sénégal dafa nekk réew moo xam ne Yàlla da ko bindee, te réew yëpp sax a mel noonu, xëy na tibu kilifa yi mooy wuute rek. Dafa nekk réew boo xam ne am na kilifa yoo xam ne dama naan sax Yàllaa leen fi def, te kenn mënu leen a contourner. Lépp loo leen contourner di ko dox, bu yeboo nga xam ne loola du antu, tey day neex a xeex. Kon ma jàpp ne tey jaaduwul sax it nag ngay jëf ci réew teggi kilifa wala ñu xëy rek dégg na ña ngay doxal nangam, lu mu rafet rafet, ñoom dinañu ci am njort lu ñaaw ndax ñàkk gaa yëg. Moo tax ñu di ko teel a yëg it, jàpp naa ne lu am solo la. Ma foog ne bokk na ci, war na bokk ci jubluwaayu karawaan yi, teel leen a wër ñoom itam, teel leen a yëgal ba nga xam ne idée bi sax ngi ci seen bopp. Bu ko defee nag nga door a dugg ci njaboot gi di wër, di def liggéey ba ngay def, continuer ko ci anam bi ñu ko defee. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Bu dee ci idée jéem a exploiter référendum bi, rafetlu naa ko, bien que war nañu bàyyi xel li sëñ Moustapha junj léegi ne ñoom bu ñu ko yëgee mën nañoo teggi. Mbirum laïcité nag, yéen a ma ko gën a xam, day lu rëy, maanaam mënees nga koy wax sax nii ñu di ko sobantel, waaye bis bu jógee ban xam ne duutuy caaxaan, ku yebu xam ne France ci boppam dana jóg ak lam am lépp nag. Loolu ci lu bir a bir a bir, ñi ko fi toogal ñoo xam ne am na ci ñu fés ak ñu nëbbu, dinañu jóg jóg bu jaaxal ay nit. Loolu ku yebu teel cee bàyyi xel. Bu ko defee yooyu yëpp dana tax, comme nii mu ko waxee rek, boo ko yëkkatee ñu ne référendum nga jéem koo jaarale foofa, moo xam jàll na wala jàllut it, bu mu wàññi dara ca la taxoon ñu jóg di dox rek ba keroog borom bi subhaanahu wa taala di ko mottali, tax moo koy mottal. Kon ma yaakaar ne loolu it du tere référendum bi lu am solo la, ndax référendum bi it comme ñoom ñoo ko tudd te mel na ni lii mu bëgg a def ñëpp bokk nañ d'accord ci ne mënut a sotti lu dul par voie référendaire, ndax article 27 constitution bi loolu la wax, te taxaw na ci def ko. Ma yaakaar ne boo sàgganul référendum bi c'est incontournable. Ku mel ni Idrissa Seck, dégg naa ko rek, defe naa ci fajar gi laa koy déglu ba mu demee Touba, mu waxaale ci, mu profité waxaale ci ne moom kay buy def référendum rek bu mu ko yemale rek ci 5 at yi ak 3 at yi, am nay soppite yu bari yuñ tuddoon ci CNRI bi, nan ko ci boolewaale, te politiciens yëpp noonu la ñuy waxee. Ma yaakaar ne kon loolu buntu la bu ubbeeku boo xam ne ñun lii bokk na ci li ñu gën a soxal ci lu ñu war a soppi ci constitution réew mi. Ma jàpp ne kon war nañ cee taxaw taxawaay bu rëy, te loolu nag dara raw ci taxawaay bi teel cee sensibilisation bi. Ñi ci war a ëpp solo mooy kilifa yi. Ñooñu moom dama gëm ne bu leen sensibiliser woon ba mu leer ci seen bopp rek, li ci des yomb na, parce que jaboot gi moom mën nga ne ci 2 fan ak ñett sax. Loolu dama ko waxee noonu, mënees na leen sensibiliser, ndax njaboot gi moyens yi nga leen sa mën a sensibiliser dafa bari, média yeeg manchuraat yi muy wax, bind ay kii di ko tasaare, Yooyu yëpp, mais xam nga kilifa mu ne su ko sensibiliser noonu, moom da ngay dem toog ak moom, xóotoog moom ci wax ji, yokku ci rek li sëñ bi wax, parce que li ma yàgg dégg Babacar di ko wax, ndax man maa ngi ko njëkk a seetaan danaa ci débat bu mu doon def, ma rafetlu lool wax ja, mu matale lool, alhamdulilah, macha Allah, mu répété ko waat léegi. Ma yaakaar ne lii mu ko waxee, ku ko bind def ko ci tubaab, def ko ci wolofal, def ko ci France, def ko ci arab, daanaka fu ñu jaar itam ci kilifa yi ci sensibilisation bàyyi ko fa. Loolu it yaakaar naa ne lu am solo la ci moyens yi. Egg ba taxawal kuréel aku turam bu koy saytu it, defe naa ne mënu la, warul la mën a ñàkk, lu ama am solo la. Am na lu mu junju loolu sax, réew ku ca yëngatu ku ne war ngaa xam la fa nekk lépp. Dëgg la, ci sunu kuréelu biir lislaam yi am nay ay kuréel, ay kuréel lañu. Loolu ku bu nangu ko, Yàlla itam moom la soob. Man dama naan lépp lu Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, jubal ñu ci yoon, mu soob ko, mu bàyyi ko di ko def, loola ku yebu rek nangu loola, ànd ak moom, seet noo koy contourner, waaye nga xam ne Yàllaa bindee noonu àdduna bi. Ma yaakaar ne am na ci yoo xam ne sax xëy na seen xalaat léeg-léeg mu heurté la, léeg-léeg mu kii, waaye yooyu gëm naa ne amut solo, ndax Sénégal gi damay yàgg a wax ne Yàlla bind na ko noo xam ne bu ma neexee sax ma ne mënees koo soppi, noonu la ko Yàlla bindee. Am nay mag ñu fi jaaroon, Yàlla jubal leen, teg leen ci yoon ba ñu soppi li soppiku ci réew mi yëpp. Ñoom it nag bàyyiwun ko noonu, dañ ko daal di cuub, teg ko ci yoon woo xam ne daanaka neexul a soppi. Sénégalais boo koy seetlu, kenn mësu ko mën a soppi, nii ci colam, nii ci waxam, nii ci jëfinam. Dama naan sénégalais mooy ki gën a resté original presque ci àdduna bi. Bu la neexee, boo demoo tey ci réewu arab yi, muy Maroc ak Tunisie ak yeneen réewu arab yi, da ngay gis boo xoolee mbedd mi rek ni ñu yàqoo ci colo ak Europe, nga xool mbeddum Sénégal, nga gis ni ñu delloo ci cosaan. Waxuma yenn réewu Afrique yi. Dama mës a gis mbokkam Camerounais ci Maroc, ma jaa ma jëm di ko waaj a nuyu. Ba ma ko nuyoo ba pare, mu ne ma: "Xam naa li tax nga nuyu ma ci chaleur bi." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Da nga maa tegoon ab sénégalais." Wax na dëgg sax xaqan. Ma ne ko: "Déet, dama laa war a nuyu rek sax, même bu dul loolu." Parce que mu ne: "Non, non, bu juumoo sax Sénégal, parce que li ma sol ab sénégalais ko ñaw." Ma ne ko: "Ah, loolu de waa nunu." Mu ne: "Ñun Cameroun, Sénégalais yi soppi nañ ñu, tailleur yëpp ay sénégalais lañ." Mu ne te soppi nañ ñu ci seen ak col. Mu ne ñoom la ñu tàmm sol la ñuy ñawal, te ñun ñëpp noonu la ñuy solo. Loolu daanaka moo xew feneen ak feneen. Loolu alhamdulilah xéewal la. Ma jàpp ne loolu lépp nag liggéeyu mag ñi la, du lu xëy rek am nii. Am na ñu ko liggéey, am na ñu ko def. Loolu nag mat naa doyloo. Moo tax ma jàpp ne kuréel yi xew ci biir jarul mu yëngal kenn. Man ci ñi du ma wax ci ñi sos Ibadu Rahman, waaye ci ñi ko gën a dëgëral ci laa bokk. Ba ma ciy bokk, mi ngi tolloon ci quatrième congrès. Sama bokk li may wax nii am nay seede, mbokk yi ci bokk xam nañu ko. Ba ma cay bokk, sama condition moo doonoon: il faut ngeen ubbeeku ci li xew ci réew mi. Bu ngeen ko defut, du ngeen mën a dem fenn. Ubbeeku ci li xew ci réew mi boobu mooy sëriñ si, parce que am na ñu jàngi arab ñu foogoon ne dañoo war a taxaw jaamaarloog sëriñ si, te loolu erreur la, ndax ñoom ñëpp sëriñ see leen dalal ba ñu xam la ñu xam. Leneen la loolu mën naa ne sax tubaab bee ko defoon pour gën a néewal leen doole, néewal doole aussi lislaam bi ñu bëgg a taxawal. Alors loolu Yàlla dogal ba ñu ca àndee, visite ba ñu njëkk a def seeti, mi ngi tàmbalee fii ci sëñ Saliou Touré. Boobu Oustaz Malick Ndiaye mi ngi dund, xaritam la woon. Ci moom lañ tàmbalee, mu yóbbu leen Touba, ñu njëkk a def visite yenu def. Ba gannaaw gi defe naa ne amatul benn màggal boo xam ne danañu koy waa déet. Sëñ Malick Ndiaye laay wax, Oustaz Malick Ndiaye. Waaw, sëñ Saliou xam naa ko. Kon loolu dama ne réewum Sénégal Yàlla def na fi loolu. Moo tax lii ñu yëkkati ni ñu ko waxee moom la ñëpp lees ci war a boole. Waaw, ndax mi ngi mel ni ndox mi ñuy naan rek, ndox mi ñuy naan wala bésu màggal ga. Xam nga bu ñuy joxe bernde yi, du ñu seet kii murit la wala kii fii la bokk, parce que bernde yi képp kuy doomu aadama rek da nga ci war a lekk, ndax boo ci lekkut am lu la dal, te bëgguñ loola dal la, te su gan nga kon dees la koy jox. Moo tax yiw yi dama jàpp ne ña Yàlla baaxee ñoom ñu am nu ñu mel xayrun, waaye ñi ci duggagul sax boo yoree lu baax di leen ko jox, boole leen ci.
Ma jàpp ne laïcité bi ñu bëgg di nag noonu la demee, moo xaw a gën a yittewoo sax li nuy lekk ak li nuy naan, ndax tubaab bi caay-caay gi mu def yépp ba soppinu ci foofu la ko jaare te duñ ko xam li, ndax li ci gën a bon daf lay soppi te doo yëg ne yaa ngi soppi ko. Da ngay taxawal tubaab bi te doo yëg ne yaa ngi ko fi taxawal di ko xeexal, da nga koy defal lu bëri te doo ko yëg. Alors loolu nag lu mel noonu boo ko fi sempiwul leneen leneen ñi ngi jooytu yu bëri yàqu, mais loolu rek koy waral. Aw yoon la woo xam ne gis nga ñii ñuy fal nii, boo leen falee ba pare rek dañuy taxawal laïcité ñoom di ko xeexal. Waaw, boo déggee seen déclaration seen jëf te balaa ñu koy xam ñu jéem ko cee dugal, da ngay gis ñu taxaw fii nga amoon ci ñoom yaakaar ju rëy, gis ñu taxaw ne fang ne déet laïcité nag moom buñ ko dindee dafay mel ni buñ ko dindee dañuy dee ci suba sa, te fekk jëriñu fi dara, ndax lépp lu laïcité yi def di aar, sëñ bi wax na ko léegi, ñun bu fi laïcité nekkutoon nit duñ jóg rey chrétien, ndax suñ diina digaluñu ko te sañuñu ko. Kene gëmut yàlla sax doo jóg rek parce que nee na gëmut yàlla gëmut yat ne na dee, déedéet, diina ji demewut noonu. Mën nga koo dimbale sax ci yu bare yu bare yu bari. Donc la ñu yaakaar ne moom la laïcité aar mooy fexe ba jàmm ndox suñu diggante, lislaam a ko dàq aar, ndax lislaam moom daf la ko digal mu nekk waajib waree foo xam ne sañoo ko bañ a def. Kon soxla wunu noonu laïcité. Nii ko sëñ Aliou Diouf defe naa moo ko tudd léegi waxe mooy dëgg, may itam loola xam dan naan ñetti réew yi ci àdduna bi nga xam ne dañ ne fang laïcité ci seen constitution mooy Sénégal, Portugal, France. Xaw ma Portugal de, waaye ñun ci France lañ ko tibbee, ñun dañoo recopier rek. Le Sénégal est une république laïque, démocratique et sociale. Laïque boobu dëgg-dëgg amu fa place, mënoon naa dañ soppi dara ci Sénégal te loolu war a am. Kon ñi ngi feddaliwaat sunu mbégte ci jotaay bi.
Est-ce que kii bi jógee Abdoulaye doon jéem a def pour ñu
Abdoulaye Wade 2002, loolu xëy na sunu càgg, loolu tax daje bi am solo, ndax 2002 man boobu maa nga Maroc, man 2003 laa ñibbisi, mais maa ngi koy suivre. Abdoulaye Wade ba muy dugal, ba muy def référendum bu mel nii 2002 ba yëkkati woon na ne da ciy boole laïcité, waaye yàlla dogal kenn adduwu ko. Moustapha Niass mii bokkoon na ci, maa ngi déglu booba ñi ko gënoon a contre jóg daal di mel ni ku koy booleeg ñeneen ñiy wax, mu ragal teg ko ci suuf parce que kenn jàppalewu ko ci. Ah, loolu nag mën naa ne fursa la bu ñu rëcc. Loolu nag ay jullit wax dëgg yàlla ñuy dund cim réew waruñoo mel noonu parce que càggante gi dafa ëpp. Léegi waxuma la ñuy toog ba fursa bi dal ci suñ kaw, waaye ñoo war a jóg créer ko suñ bopp, créer conditions yi koy amal, te loolu mën naa am. Ndegam ñi nga xam ne gëmunu yàlla jaaruñu ca yoon wa ñooy jóg am pas-pas am yéene cim réew, du ñu dara di dox ba la ñu bëgg am. Waxuma laa ñi nga xam ne dafa am lu ñu dimbandikoo, am lu ñu dëgërloo, bokk ca réew ma di dox ca réew ma. Kon jàpp naa ne lii ñu sumb daal lu ama am solo la, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Jàpp itam ne wax dëgg yàlla liggéeyal réew mi la, liggéeyal lislaam la, yàlla nañ ci yàlla dëgëral. Wasalaam.
Man nag li ma ci boole tey moo di ci gannaaw dama tëdd dégg ñuy wax ci benn rajo exposition boo xam ni war naa ñëw ci kanam, bu fekkee sax weesul, ñu doon wax ay xeetu tableau yoo xam ne présenté nañ ko ca, am ñu ko mettit lu lool, ndax mel na ni tableau yo ci ñi nga xam ni dégg nañu langage boobu ay problème yi góor jigéen ak lu ne jaarale nañ ko ca. Loola métti ma, ma woo sam benn mbokku taalibe di ko am, mais mbir mi moom ban taxawaay lañ ci mën a am? Ci la ma joxe adresse su sëriñ bële, ma woo ko ba ni kii bërki dem mu xamal ma ne ma am nañu daje fii, moo tax may teewte. Ah, man nag du ma man lu dul rafetlu ñoom jéego yi ñu jot a dox, di rafetlu teewaayu mbokk yi fi daje yëpp, waaye di ñaanit nag ñu jéggal ma, ndax xëy na laïcité bi ak idée yu bari yu ñuy yëngal xëy na dina leer ci bopp ñu bari, waaye man ba tey xëy na dina desee leer ci man. Nan moo ko jéggal, ndax li tax mooy man laïcité boobu dañ ma cee formé. Waaw, ci laa jànge, ci laa liggéeyee ba tey ma retraité. Kon nag man dégg naa ñuy wax sensibilisation, mais ñi mel ni man ak ñeneen ak ñeneen, action bi ma jàpp ni moom la ñu war a def day romb sensibilisation. Am na ñoo xam ni dañoo xamut, ñu war leen a xamal.
Am na ñoo xam ni dañoo réer, ñu war leen a wëlbati. Waaw, am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam man mii tey jii fonctionnaire laa woon, la ma doon liggéey, la ko laloon mooy lan ma jàngal ma jàng ko. Waaw, tey jii boo jëloon jàngalekat yëpp miin nañ ko, li ñuy tuddee loi d'orientation de l'éducation. Boo ko jàngee lañ cey wax, dañ naan l'éducation sénégalaise est laïque. Waaw, elle est démocratique, elle est nangam nangam nangam. Waaw, ñun ñu dund ci école bi yëpp loolu lan dund. Waaw, terewul nag xëy na du ñu xam lépp sa, waaye xam nañu ay méfaits ak i ngaañ yu ne ci biir. Ndax dem naa ba ca fan yële may waxtaan ak benn jàngalekat, ma ne ko waa mais ñun dey yàgg nañ ñoo nax te bàyyeeguñ ñoo nax. Ndax li ñuy tudde dissertation ci ñi ci jaar, boo ko daan bind te Yàlla dogal yow mii ngay dib jullit, la nga doon dëgg-dëgg doo ko ca sañ a feeñal. Maanaam da ngay bind mel ni kuy bind ci xel moo xam ni la ñu la nàmpal doo ko sañ a tudd. Lu tax? Ndax laïcité la ñu wax. Donc say référence doo mën a indi sa diine, moo xam islam la, moo xam christianisme la, loola même sa culture bopp sax doo ko indi ndax laïcité la ñu wax. Kon ngaañ li yàgg na, yaatu na, te xam naa ni xeex bi du mën a yomb. Ba tax na man am na question yu ñu tudd muy référendum bi, ñu ne nan lañ ciy taxawee. Damay man li may tontu mooy damay laaj maanaam ñun ñii di wax ci laïcité lu ñu doonagun. Waaw, lan la ñu doonagun ci lim, lu nu tekkeegun, message bi fan la yeggagun. Ndax dama yaakaar ni kay wax lu jëm ci constitution day fekk mu am groupe de pression, li ñuy mën a tuddee groupe de pression bu am doole. Te mu xaw a mel ni ci ni ma dégg ñu wax noonu nii ay di murit, sunu kilifa yëgagul jéego yi nuy dox. Ah, bu fekkee ni dégg naa bu baax li nu wax. Waaw, bu ndax damay jàpp ni lii ñuy wax nii maanaam projet lañ koy mën a tuddee, mbaa boog programme bu leen neexee, waaye kan moo ko validé? Dama yaakaar ni lu mel nii tey jii naka ni waroon naa fekk mu dugg ci nopp kilifa yi mu war a dugg yépp, ñu exposé leen ko ba mu leer naññ, def ko ci ay brochure ci ñenn ñi ci làkk yi ñu ko wax. Rafetlu naa xalaat boobu. Waaw, ba nga xam ni ñoom bu ñu xoolee ba ni waaw waaw, parce que rafet na kañ, bu boobaa yow di nga am doole, di nga am kartan, di nga am nuñ koy tuddee cëslaay lu lay gunge fu ne di nga fa mën a wax. Ma yaakaar ni loolu bu fekkee ni doxaguñ ko ba tey, dégg naa sëñ bii di wax ni am na ay fànn yu bari yu mu mën a jàppale, waaye dama yaakaar ni booba ci war a jiitu. Waaw, ñi nga xam ne daal ñooy di kilifa, moo xam Tuuba la, moo xam Tiwaawan ak ñu mën def nañu yëg. Beneen bi ci des moo ni bi ma ñëwee ci suba ba bi ñuy ñëw fii di toog, ma gis ñu teg siège, ma gis lu matul 10 nit. Ma gis ni ñu ngi fii fu ñuy wax jàkkay murit mi ngi nii. Ma gis Thiès li fi di ay daayira ak yeneen ak yeneen. Ñi sama mbokki taalibe yi, man maa leen téléphoné barki dem leen, ah, am na ay mbokki taalibe yu am waxtaan wu am solo ñuy waxtaan, bu ngeen ca mënoon a ñëw. Waaye diggante bi gàtt na ba xëy na yaatal ga na mu waroon a demee demee wu ni ñoom ñii, moom mii moo ñëw teewal leen. Ba ci li ma bëgg a wax foofu moo di dama jàpp ni bu fekkoon ni information bi dox na na mu war a doxe, fii kenn du fi xaj tey ji.
Ci sama xalaat bopp rek nag, ma juumee it ngeen moom mooy ba tey mooy wax fi ma leen wax de, fi ma jaar yëpp dañ maa déformé ba pare. Donc bari dina bari lu may wax loo xam li jombul njuumte la, waaye nan ma ko jéggal. Mais dama yaakaar ni murit am nañu force boo xam ni bii réseau la. Waaw, information ba jógee Touba mën naa bañ a jaar ci télé, mën naa bañ a jaar ci rajo, mais buñ ko organiser balaa 30 minutes Sénégal dina ci jot. Kon ma yaakaar ni lu mel nii bu fekkee ni demee na nii, bu jaaree ci yoon moom war a jaar rek, fii kenn waru fee xaj. Waaw, damaa tudd nag murid yi ndax xëy na foofu laa féete, waaye nag ñiy yëngu ci diine bari nañu. Te mbir mi bu fekkee ne dañu ko bëgg li ñuy wax enfermé, du baax, du dox. Waaw, ñi nga xam nit ñi dañoo war a yëg ñëpp nañu yëg. Leen li ci desit nag mooy bu ñu tiital kenn. Waaw, ña war a tiit moom kenn du leen mën a tiit, waaye ñun sunu discours nanu ko seet. Maanaam ci mook man sama xelum bopp, du Macky Sall moo ñu intéressé, du diw mbaa diw moo ñu intéressé. Dañoo am projet boo xam ne bii en tant que musulman fas yéene nañ cee xar sunu tànk tubéy bi liñ ci bëgg nu am ko. Waaw, muy ma Samba muy ma Demba du intéressé wu ñu en tant que personne, waaye sunu programme moo ñu intéressé. Bu ko defee ñun jàpp naa ni mën nañoo bañ a tudd kenn sax. Waaw, mën nañoo bañ a tudd kenn ndax nit dina la dégg nga am loo waxee mu ne xëy na kii damaa contre. Ñun contre nu kenn, ndax jàpp naa ni keneen ku fi toogoon tey jii it te lii di dox di dox, du tee ñu yëkkati programme bi liñ ci war a def ñu def ko. Waaw, loolu ba tey ci xam nga mise en garde lañ ko tudd, xaw ma nuñ ko tudde. Leen la ci des mooy am na ñeneen ñoo xam ne ñi bokkuñoo ak ñun diine. Amaana ñu yaakaar ni xëy na boo jëlee li seen kaw nga jëm. Donc loolu it apaisement dina ca baax. Am na ku ma dégg sànq mu wax ko, du caagee nag boo nee na fi laïcité jóg da ngaa ciblé ma Samba mbaa ma Demba mbaa nangam ak i nangam. Déedéet, du loolu. Li may jeexale mooy fi ma waxee ni sama xam-xam dafa gàtt, man bëgg naa ñu leeralal ma mooy laïcité tey jii bu nu ko xeexee ba mu jóg fii, lu fi taxaw? Waaw, lu fiy taxaw? Waaw, ndax dafa mel ni bu may dégg ci borom xam-xam yi ñuy waxtaan, dafa xay mel ni ca jamono yonent sallallahu alayhi wasallam jullit yi dañ fay nekk ak seen diine, ñeneen nekk fa ak seen jàmm. Ma yaakaar ni noonee ñu doon dundee ak organisation ma warees na koo mën a fàttali ba ñu bari seen xel dal ci ni lii nuy wax kat du caa génnug rek dañoo war a cibler catégorie sangam ba catégorie sangam pour faagaagal leen. Pour jeexal mooy fi mu ne nii ñooñu ngeen di tudd ni lii du nu ko rafetlu te muy dëgg. Bu fekkee ni indiwoo discours apaisement, waxuma tricherie de, waaye bañ a tiital kenn, ndax ñoom nañu koy exploiter mooy dañu koy daal di assimiler ak lay xew ci yeneen réew. Waaw, ñooñu nu ñu leen tuddeeti terroriste ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc moom daal jàpp leen li may wax daal moom ay xalaat la yoo xam ni xëy na amul cohérence, mais yéen ñii borom xam-xam ngeen seet luñ ci mën a jariñoo rek. Waaw, ngeen baal ñu àq.
Ñun nag suñu intervention du gudd vraiment, parce que su guddee rek ak ñeneen ñi topp ci manit bu mun lu mu mën a gàtte moo gën, ndax jotaay bi am na solo te waxtu nawet lañ nekk te am na ñu bëgg a ñibbi fu sori encore. Kon lu mu gën a gàtte rek moo gën a baax. Defe naa ne idée générale bi leer na, li ci des mooy yan pexe la ñuy jaar ba mën koo taxawal. Loolu rek la. Li may wax ci ilma ci maa ngi làkk arab sax ci laïcité bi mooy d'abord ñëpp wax nañ ko, nañ ko expliquer nit ñi ba mu leer leen ci ay exemple yu palpable, parce que al insaan aduwwun lima yajhal, nit li mu xamul daf koy day doon noonam. Laïcité bi li mu ñu jural, bu ñu demee ci mbooloo yi nañ leen ko leeral ba mu leer nañ. Bu ñu leen ko leeraloon nit ñi, loolu day woyofal sunu liggéey, ndax ñoom ñoo jógal kaasal ko seen bopp. Vous comprenez baax? Bu ñu ko leeree nit ñi ba mu ubbi seen bopp à travers ay exemple yu leer nañ, xam ne lii laïcité moomu ko jur. Loolu nag ay réflexion yu xóot lay jur.
Yu xóot a xóot a xóot, yaatal ko bu baax a baax a baax, ba boo demee ci kilifa diine di wax ak moom, doo fa nekk sax di ko tegal taarix, histoire France ak histoire la, mais da nga koy jox ay exemple ci réew mi yu am solo yoo xamante ni code de la famille bi ñu ko fa bëggee def, sëñ Cheikh Mbacke daa taxaw ak Baye Niass ak sëñ Fall, ñoom dañoo taxaw ba ci la sëñ Cheikh Mbacke taalifee kalimatullahi al-ulya. Yàlla moo dogalul mu waroon a mu jàllut, mais boobu la waroon a jàll. Te bu leeree ci bopp nit ñi rek, ñëpp accepté ko, su ko defee mu daal di dañ. Te nañu bàyyi xel it ne ñun ay sénégalais lañ, ñu ngi wax 95% musulman, mais loolu tamit war nañ ko xoolaat, parce que amoon nañ occasion wuñ fi jëlee laïcité ci lu gaaw, mooy temps Ablaye Wade l'an 2000, 2001. Ablaye Wade, président de la République, ci boppam moo posé débat laïcité sur la table, mais ay kilifa yi diine ñoo wax ci ay émission yu bëree bëri. Mën naa xam naa seen tur, dégg naa la ñu téléphoné di wax ci kilifa yi diine yoo xam ne ay mboolooy mbooloo ñoo topp seen gannaaw, ñu naan laïcité moo ay arrangé Sénégal, te ñooñu ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi dund ak seen mbooloo. Loolu tamit lu taxaw suñu kanam la, nañ ko xam bu baax a baax. Ablaye Wade ci ay jamonoom, bu ñu ko toppoon ci benn effort bu ndaw, laïcité dañ na fi bu yàgg. Mais loolu moom it xam naa ne mën naa am lu mu gëm la woon, mais ba loolu dàqoo la fexe ba ñu dugal njàngalem diine ci école yi. Moom moo ko def, moom it, moom Ablaye Wade. Yàlla mën na ko defal yërmande, ah, parce que fi mu ne nii soo dugalee sa doom ci école enseignement français classique bii nii, bu defee primaire ba CM2 mën naa jàng ba ama yata. Te bu njëkk boo bindee bismillahi rahmaani rahim, bu leen neexee dàq la, parce que laïcité moo ko commandé woon. Kon bu ñu leeralee laïcité ba mu leer ci bopp nit ñi, nit ñi ci seen bopp ñooy taxaw ne lii na fi jóg, amal la doole, amal la kàttan. Beneen deuxième point bi may wax mooy bañ a yàkkamti. Sunu borom dafa wax: sa urikum ayati fala tastajiluni. Gis nga brochure bi nga joxe nii, def ci taarixu histoire laïcité, def ci France, ci Italie, ba ñuy agsi fii ñaata at la. Ñun bu ñu yàkkamte rek yàq. Sa urikum ayati, mais condition mooy fala tastajilun. Bu ñu ko yàkkamtewul rek, Yàlla mën nañu cee defal ndam. Xoolal, xoolal al ixwanul muslimun fi Masr, frères musulmans, ñaata at, plus de 80 ans ñu door a àgg ci nguur gi. Mais bi ñu fa àggee tamit, gis ngeen galgal yi ñu leen galgalaat bañ génn. Te ay intellectuel lañ, des grands intellectuels ñoo fa nekk. Mais li Moustapha Diakhaté sànq wax sànq, ay jeu la rek. Bi ñu leen naree kal ci mouvement mu ñu koy tuddee, ñu jël xisbul xurriya wal adala. Xurriya wal adala kay, ku bëgg a dugal l'islam mën nga ko faa jaarale. Islah. Kon léegi loolu mooy jeu yooyu yëpp nañ ko may. Te it laïcité bii ñu fexe fas yéene mu jóg ci réew mi, xeexuñu kenn, France la ñuy xeexal, ndax France ay intérêt dafa menacé woon ci Sénégal ci temps Ablaye Wade, mais léegi France dafa récupérer waat Sénégal. Loolu defe naa ne xam ngeen ko baax ak Macky, parce que ci élection yi Macky candidat France la woon. Loolu dafa ak socialiste yi, loolu dafa naa leeroon na. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel ne combat bi du lu woyof de, parce que fi nit ñi ngi koy waxtaan, mais bu jógee ba tàmbalee saxaar, dana am ñoo xam ne bu leen xeeñee dañuy tisli, te bu ñu tislee faaw ñu réagir. Réaction yi nag nu muy demee. Beneen bi mooy pétition bi. Yéen bi ngeen ñëwee Kaolack, exposé bi ngeen fa def ak waxtaan bi ngeen fa def tax na pétition bi man indaale naa ko, imaam moom ma ko jox démb bi may ñëw. Am nañ trois pages yoo xam ne signé nañ ko, ñu ngi nii waa Kaolack, te am na yu fa des yoo xamante ni ñu ngi koy signé, danañ leen ko indi. Li may wone ci ne su leeree ci bopp nit ñi rek duñ am problème. Démb sama benn rak, il a un jàng na ba am bac peut-être, bi ma ko déggee may waxtaane lii, ma expliqué ko, dafa ni: "Yéen laïcité ngeen fi bëgg indi, kon l'islam ngeen fi bëgg jël, l'islam ngeen fi indi, kon nit ñi dañuy tàmbalee reyante fi, Mali la fa xew, Boko Haram, Nigéria." Ma ne ko: "Tafa, teeyal yow." Mu ne ma: "Ah, laïcité bi loolu la di." Ma ne ko: "Attends." Daal di koy jox brochure bi, ne ko liiral, comme il a un niveau, jàng na ba am bac, mu liir ko ne ma: "Illa mais ça yow yéen a wax dëgg." Daal ne ma: "Ana feuille yi?" Ma jox ko, mi ngi nii, mu daal di signé pétition bi ci saa si fi toog ci kër gi. Ça montre que ne bu leeree ci bopp nit ñi rek war naa mën a am réussite. Su ko defee man dinaa la jox, su ko defee ngeen garder ko. Imaam dafa waxoon mu ñëw ma jox ko Babacar. Alors fi may jeexale mooy kilifa yi diine yi ak sëriñ si ak seeni taaw ak seeni doom ak seeni taalibe, nañ ci taxaw wommatu ci seen gannaaw. Gis nga lii mel num Cheikh Sidi Makhtar ak Cheikh Tidiane Sy mii rek man mënoon nañ koo lijjanti su fekkee am nañ ci idée bu leer. Melum sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa li ko diine ñoral ak ñeneen, dama ko tudd rek ndax dama ko miin, mais ñeneen ñëpp, ah, mboolem kilifa yi, shérif yeeg waa Njaasaan ak waa ak Ibaadu Rahmaan ak ñëpp, ku ci nekk diine da laa ñor. Mais bu ñu ko leeralee ba mu leer naañ, bu ñu waxee, bu ñu jógandoo dóorandoo, dana dal.
Waaye nag il faut ñu wommatu ci seen gannaaw de, ndax loolu li ñu am Yàllaa leen ko jox. Kenn, c'est des éléments incontournables. Suñu Saa Jaxate wax na ko léegi, ñooñu moom mënuñoo ñàkk ci lii ngir mu am réussite, ndax bu yëngoo kat nañu jaral lii nag na leen leer na bu saxaar si jollee dana am ñu ñu tëj ci ñun, dana am ñu ñu torturer ci ñun. Attendez, yaa ngi fi nekk fii di wax di làkk français ak arabe, du yaakaar ne sa waay bu affaire bi jógee day woyof tooy noonu. Du mas a woyof, du mas a woyof. Loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Léegi nag li may jeexale mooy ñun ñëpp nañu bàyyi xel ne laïcité bii daf ñu menacé, menacé suñu diine, menacé suñuy jikko, menacé suñuy famille. Ah, Yàlla nag gannaaw def na ci xelum ku mel ne sëñ Babacar Mbuub ak mbokk yi mu àndal ñu tàmbalee yëkkati lii di ko dox ba mu agsi fii, rafet nañ njort ne Yàlla mën nañ cee defal ndimbal ak ndam ak sutura. Yàlla na ko Yàlla jëf ci barkeb sëñ Tuubaa ak barkeb gaa yu baax yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi ma suivre débat bi, ñu ci bari li ma bëggoon wax daa mel ni ñoo ma ko waxal, kon defe naa ne du ma ci sori. Dama am nag ay quelques inquiétudes yoo xam ne bi ñu ngi sama bopp bi, te it bëgg naa mu teggeeku, parce que ñaari mbir lañ fi wax, muy laïcité, référendum. Ma yaakaar ne laïcité bi moom war naa leer, ndax sëñ Babacar wax na ko, am na sax lu mu tëb, ndax daana am habitude di wax naan ñaari kuréel la fi nekk, yu jullit yi ak yu seytaane, ba bokk ci biir rek bokk ca bee, te bee gagné woon premier combat, deuxième combat bi ci lañ nekk, muy àdduna. Kon laïcité bi ñan ñoo koy xeex? Ñu ne jullit yi. Ñan lañ ci war a àndal? Ñu ne jullit yi. Ñu ne jullit yi ñaata la ñu Sénégal? Ñu ne 95%. Mais kon c'est une bataille gagnée d'avance bu dee dëgg la. Kon ma yaakaar ne 95% yooyu ñu ne ay jullit lañu, ñun ñoo war a seetaat suñu bopp ndax jullit lañu wala déet. Loolu mooy problème bu ñu war a jëkk a posé, seet ñun ñu ñan lañu ba pare ak nuñ toll. Bu dee majorité bi la kay, loolu amul problème, jarul référendum, nañ dem Assemblée nationale, ay jullit dafa nekk. Boo ne 95% musulmans yi ñoo nekk Sénégal, 95% ci député yi ay jullit lañu, lu tax jëluñu loolu def ko seen préoccupation? Kon dafa mel ni kon ñoom li ñu nekk dañ ko gëmut. Kon problème bi foofu lañ ko war a tàmbalee. Léegi nag référendum bi, kon dama noonu du ma yàgg ci mbir mi, détail yeeg yooyu. Référendum bi tamit man inquiété wu ma, parce que idée principale référendum bi problème mu Macky Sall la rek, 5 ans wala 7 ans. Constitution bi nee na 7 ans, Macky nee na 5. Ñu war a seet bon entre parole président bi ak constitution bi lu mu ëpp doole. Foofu la problème bi nekk. Kon nañu bàyyi constitution bi ñu wax la le wéy wu noo rek, bañ cee dugal sax laïcité di ko laaj. Daal laïcité bi mën nañu ko régler au niveau de l'Assemblée nationale, am na ko wax fi léegi. Kon ñun suñ bopp ñoo war a seet ñi nga xam ne bi ñoo yore suñuy kàddu di ay député, ay jullit lañu wala duñu ay jullit, parce que ils ont le droit de poser la proposition de loi au niveau de l'Assemblée nationale. Donc faut pas que le problème de référendum nous distrait. Non, nañ sensibiliser député yi, ay jullit lañu, ne leen bàyyi leen référendum wéy wu noonu la rek entre 7 ans et 5 ans, loolu amul problème. Bu ci jéem a dugal sax ay laïcité ak ay mesures d'accompagnement yooyu yëpp jaru ko. Kon ci gàttal nañu seetaat ñun li ñu doon ba pare. Buñ dee ay jullit lañu, l'essentiel mooy dañoo war a ànd, te ànd boobu nag moom moo amagut. Ndax am na ko wax léegi, boo xoolee Proche-Orient ak Moyen-Orient, jullit yi ànduñu. Sénégal gi it jullit yi ànduñu. Boo xoolee korité gi rek, ñaata korité am? Kon foofu la ñu war a commencer ba pare bala ñuy xeex dara. Laïcité bi du problème. Bu ñu ko bëggee mu dañ, wax nga dëgg, Ablaye Wade mënoon na ko dindi, pourquoi toppuñu ko? Te muy ab jullit, ñun ay jullit nekk ci ginnaawam, bu ñëpp jàppoon boobu jàlloon na bu yàgg. Kon dafa am ñu nekk suñu biir di bokk ci 95% jullit te duñu ay jullit. Mën nañu doon ay jullitkat nag, parce que bu ñu nee ay jullit lañu, àjjuma nga dem ci jumaa yi ñu fees dell, dimanche nga dem ci stade bu ñu fees fa dell, ci c'est les mêmes musulmans, c'est les mêmes personnes ñooy nekk ci jàkka yi, ñooy nekk ci jumaa yi, ñooy nekk ci stade yi ak lamb yi di fo rek, di yàq rek. Kon loolu nañ mooy préalable bi ñu war a jëlee rek léeg-léeg. Buñ réglé wul préalable ba pare, xeex bu ñu war a xeex laïcité du sotti. Ngeen baal maax.
Nañu jël exemple ci nit ñii may bëgg a lim. Bokk na ci Seydi El Hadj Malick Sy, bokk na ci Xadim Rasul, Cheikh na Cheikh Saad Bouh gaa ñu baax ñi fi ne. Ma ne leen nañ ci tebbi kenn, jël doxalinam, xool naka la doxale. Muy kan? Muy Xadim Rasul. Ma nettali ci Sëriñ Tuubaa ba muy dem géej, maanaa la nga xam ne moom la dénkoon ay rakkam ak i cheikham yi. Ba ni mu ñibbisee, defe naa sëñ Massamba moo ko doon defal compte rendu, mu bëgg ca lool, xamal ko ne ko donte moom moo fi nekkoon du mën a def lu weesu lii.
Ma ne leen ana lan moo tax ñu war a jël ci ñii exemple? Ñoom ñëpp fenn la ñu nampe, ci kenn la ñu nampe, muy kan? Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te rasul salaatu wasalaam sunu boroom a koy xamal. Kon foofa njuumte amu fa. Ma ne leen ndem tënkuwuñu ci nii ñii nañuy doxale, ñun duñ dem fenn. Ci wàllu yar geeg, ci wàllu njàngale meeg lépp rek. Kon loolu nekk na loo xam ne doon naa ko waxtaane ak moom. Man nekkuma, maanaam jànguma alxuraan, njàng moomu jàng naa lu ma jullee, jànguma it arab. Professeur laa woon collège d'enseignement technique bu Ziguinchor, dëkk boobu mu tudd sànq, fa laa doon jàngale. Affecté nañ ma ministère éducation nationale, fa laa gën a yàggee, administration laa gën a def, gestion du personnel. Teel naa bàyyi nag, lenn moo ma tax a teel a bàyyi liggéey, muy lan? Jublu sama borom. Parce que dama seetlu ne xamuma sama diine. Genre démission la, ma jublu ci wéetal Yàlla, jéem a dund tawxiid, jéem a dund sunna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mën na nga ni mën naa ne ci loolu laa ne. Bien sûr maa ngi koy dund man rek, nekkul xanaa di ko dunduloog ñi nga xam ne jege nañ ma. Dinaa di profiter ci par exemple ay ngénte ki ay takk ak yu demee noonu, delloo si nit, jéem a delloo si nit ñi ci Yàlla. Lii mooy li nga xam ne moom lay dund ba fii mu nekk nii. Kuréel gii nag nii ngeen ko waxee, am naa yaakaar ne mën naa ànd ak yéen. Ndax lan? Ndax dafa am loo xam ne dañ koo bokk. Muy lan? Am na ñoo xam ne ña ngay jéem a foqar ci la suñ borom moom, jéem a génne Yàlla ci maanaa nguur gi nga xam ne moom la am fii ci kaw suuf. Loolu man duma ci d'accord mu yéen itam. Kon li may gën a dund mooy lan? Mooy premièrement wéetal Yàlla, deuxièmement tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte xam-xam bi sax demeewut noonu. Su loolu weesoo, am na lenn lu ngeen fi wax loo xam ne man ànduma ci. Maanaam sunu waa ji Nuuru laa tem, yow li nga wax ànd naa ci ak yow. Constitution bi lenn moo ko fi mën a jëlee, député yi nga xam ne ñoo nekk assemblée nationale ñu mànkoo ci mu jóge fi. Waaye député yooyu nag du doon n'importe quel député, day doon député yoo xam ne dañuy gëm Yàlla, gëm sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko dund ba noppi di ko jéem a dunduloo Sénégalais yi. Ñooñu député lay doon. Lii itam maanaam référendum bii ñu jëm, kan la concerné? Macky la concerné. Mais kooku ñun mën nañ cee bañ a tàbbi. 5 at la wala 7 at la, kooku mën nañu bañ a concerné. Man de ca dëgg de su doon sama sago de duñ ci sax tàbbi. Sëñ bi nag wax na lu am solo. Lii ñu junj nii nekk na loo xam ne lu metti la, te itam du ci ñàkk itam ay sacrifice. Rawatina nag su fekkee bëgg nga ci fis goo xam ne maanaam fis ga ca war la, dina ci am ay sacrifice, du ci ñàkk. Man doon naa xalaat ci maanaam éducation de base bi. Sëriñ si liñ fi bind ñoo ku mel ni Sëriñ Touba, Seydi El Hadj Malick Sy, bind nañu téere yoo xam ne téere yar la, bind nañu téere yoo xam ne téere xam-xam la. Français bi sax mën nañ ko fi bàyyi mu nekk un outil de travail, waaye am na yoo xam ne mënta ñàkk, parce que maanaam ni ñu toppee constitution bi moo ñu sànq ba tax ba fii mu nekk nii xamatuñu ndax ñun ay jullit lañu wala lan lañu. Suñuy gone itam suñu toppee loolu dinañ dem ba gën a sànkooti.
Waaye dama wax ni kuréel gi bi ñu koy sos, maanaam du jëmmi xeex laïcité rek ñu tax a jóg. Lépp luy lu bon, lépp luy lu ñaaw, lépp loo xam ne si askan nañ ko te mën naa fekk doomu aadama ba ci sax ki nga xam ne du ab jullit, waaye jëmmi doomu aadama rek, lépp lu ko mën a faagaagal rek ñun taxaw nañ ci xeex ko. Maanaam dañoo gis nag ne laïcité moom dafay lu nu jege loo xam ni daanaka mën na ni mooy dàtt bi, mooy dàtt bi. Waaye bari na ay fànn yoo xam ne si bind nañ ci fi mu nekk nii. Document bi mi ngi nii ma génnewaat nii sax, du ñàkk ñu jéem ko photocopier, ku ci nekk yor ko. Tënk nañ ko, xanaa dañ koy def léegi kon ci wolof ak yeneen kii, waaye bind nañ ko ci yenn yenati langue ba noppi. Muy 16 points yoo xam ne si moo ñu tax a jóg pour ñu xeex ko. Te it fi mu ne sa àdduna moo tëddee noo xam ni fi mu ne loo yëkkati ba ci France gi ñu yilifoon, du caagin ni France rek lañ seqal fi mu ne. Yaakaar naa ni ñi nga xam ne xam nañ fi àdduna toll, xam na ni même le Sénégal gii bi ñuy wax fi mu nekk nii, Sénégal amatul, Sénégal disparaître na bu yàgg. Damay wax ni àdduna si ñu toll nii fi mu nekk nii, boo ko doon tënk, da nga koy tënk ci ñetti ère.
Wala ñeent. Ère bu njëkk bi moo doon l'ère des tribus. Tribu booba doomu aadama ci doole boppam la daan yilife, kàddoom dox li mu bëgg doxal ko. Boobu boobaa fekkee mbëru làmb yi nekkoon nañ fa, xëj na booba ñoom mën nañoo yilif kenn mbaa lenn. Ñuy dox di dox di dox di dox ba nguur googu ak tëralin yeeg nos yi ñu koy dononte, muy royaume, ab buur di am, ñu koy sos ci ay askan. Loolu di dox di dox di dox ba jamono dikk, mel na ni am na lu dikkat dindi ko, muy l'ère des états nations. Xëñ na ñu mën a wax ni cosaan la, boo delloo mën nga ko fekk ci Magna Carta bu Grande-Bretagne, Révolution française ak déclaration américaine d'indépendance. Waaye dafa am beneen ère boo xam ne depuis 1954 dañ ko initié waat, te actuellement moo opérationnel ba nga xam ne Sénégal, États-Unis yooyu amatul. Xam nga li am lan la? Li am ñaari kuréel la taxaw, ni ko alxuraan waxe woon. Ñaari kuréel moo am. Bu dee alxuraan dafa wax ne xisbullahi ak xisbu seytaan. Waaye bu fekkee du alxuraan it, maçon yi nga xam ne ñoo planifié loolu tëral ko it, ñoom nee na ñaari kuréel rek am fi mu nekk nii: les écraseurs et les écrasés, ceux qui peuvent écraser les autres et ceux qui sont écrasés. Lii rek am. Dimension boobu nag soxlaatul sax naan kii c'est un sunnite, kii c'est un, c'est-à-dire y a des discours yoo xam ni peut-être waxtu wee ñu ko mayul, moo tax dugg ñu ci détail yooyu. Mais suñ ci exposé wu, nit ñi seen bopp dana ci ubbeeku. Dafa am débat bi fu mu toll foo xam ne dépassé na sax fii ñuy waxe. Fi mu ne da nga ciy jóg di xeex loo xam ne si ab imam bu la dàqa jàng 100 000 yoon laa la wax, dana contre li ngay wax ni, parce que ses intérêts yi fële la nekk ci kuréel ga ci des. Pour preuve, am na benn imam bu nekk bu ñu tudd Ahmed Zayed, ma nga France, mbooloo la, kilifa la, boroom xam-xam la aussi. Mais bind na téere, wax na ni jullit yi ñoo déggul seen téere rek, mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu doon dund ba tey may na góor a góor ñu sëy. Te c'est un imam, Ahmed Zayed. Ah, y a des imams, des oulémas, ay kilifa yoo xam ne si jóg nañ actuellement pour prôner ni il faut ñu faire la refonte du Coran actuellement, te ce sont des musulmans. En tête, le roi d'Arabie Saoudite bokk na ci, moo ko jiite, Abdallah Ibn Saoud. Def nañ premier ndaje ma Jeddah lañ ko defee, deuxième bi ñoo ngi ko defee Madrid, troisième bi ñoo ngi ko defee Washington. Pour vous dire que le débat là fi mu nekk dafa dépassé fii. Moo tax man damay am problème léeg-léeg ci jullit yi. Bu ñu toogee nii ci la ñuy gis ñun duñ taxawal dara, duñ taxawal dara, ndax ñoo ngi nekk ci nit dana wax lu pertinent sax ñu xiiroo ca, ŋaayoo ca, nangam nangam, alors que même critique bi dafa war a positif. Nit su juumee sax jubbanti ko, ñu àndoon dem. Bu fekkee xam nga ni lu baax la, ngeen goy dem rek. Mais bu ñu attardé wu ci yenn yi, ñun bi ñu tëbee loolu la ñu wax ni lu ci ne dañ doon gëstu lu jëm ci xeetu xam-xamu yuur, lu jëm ci occultisme, lu jëm ci principe yi maçonnique yi, lu jëm ci loge yi, lu jëm ci leneen ak leneen, lu ci ne di am jeexit ci doomu aadama, ndax doomu aadama environnement bi ko wër dafa bokk ci moom. Moom ci jëmmam dafa am nu ko suñu borom tëggee, suuf si mu nekk dafa am rapport mu am ak moom. Yooyu yëpp muy luy jeexit ci doomu aadama bi. Moo tax loolu la ñu tëral kuréel googu tudde ko Xisbullahi. Mu indi problème bu rëy nag ci réew mi. Benn biñ ne Xisbullahi rek, problème bu rëy la indi. Gaa yu bari ni man de bu dee Xisbullahi bokkuma. Man leen ko bokkul Xisbullahi, bokk xisbu seytaan. Non, c'est-à-dire ñun waruñoo ragal yenn yi. Ces débats là waruñu ko ragal. Man xam nga kenn du ma xool di ma nattable fu mu bàyyi ko. Touba laa jógee, fa laay ñibbi. Mais pourquoi ñu war a ragal Xisbullahi? Ba mujj na dañoo wax a wax ba sëñ Abibu mi seere la ci ak ñu bari fii ci mbooloo mi, ñu ni léegi kon nañ ci yokk différence yi ko, parce que nit ñi dañuy ragal naan Xisbullah. Man leen avant Assane Nasrallah keneen, Xisbullahi yaakaar naa ni kuréel la gu Yàlla tudd, jox Seydina Jibril mu wàcc ci dënnu yonent bi mu génne ko. Benn kuréel gu ko war a gën a wér man xawma ko. Waaye ginnaaw jullit yi ragal noonu lañ leen lislaam ba ñu ragal ko, ñu yokk ci Xisbullahi rabbil alamin li tasiril xaq. Lii mooy turu kuréel gi nga xam ni laïcité yu baree bari lay xeex. Amaa jëmmi mouvement bii jóg nag, nit ñu bari, ay mbootaay yu bari jóg, ay yeneen ak yeneen yu bari jóg, ay kuréel yu bari jóg bëgg ànd ci loolu. Loolu d'accord nañ ci tànn cadre boo xam ni dañ ciy waxtaan moom, dañ ciy waxtaan, tànn ko, seet ko. Waaye ñun suñu jëmmi kuréel moom nga xam ni gëstu xam-xam, lépp lu mën a faagaagal doomu aadama danañ ko jéem a gëstu ba peeg ko, ndax xam na ni Yàlla rek a fi nette mooy xamle. Ñu def ca lan ca man. Su ko defee loola moom ñoo nga ca yëngu. Suñu ñaareelu fànn moom mi ngi jëm ci wàllu sensibilisation, yeete, ndax suñ doole foofu la toll. Gis nga ku la critiquer, ku la wax leen nit defalu la ci dara. Maanaam xam nga critiquer nit yomb na, mais liñ ciy daj pour def ko fi mu nekk nii, est-ce que nit ñi ñoo ngi ko ci daj? Te damay wax ni l'islamu Sénégal moom c'est un l'islam vraiment verbal rek, ay wax képp lañ bëgg a wax.
Maanaam nañ barkeelu ci diina ji daal, bu ñëwee nit ki nga wax ko nii. Mais c'est bien nit ki boo koy waxit nga jéem a seet est-ce que lii mu def nii à la mesure, comme ni ko yaaram bu baax bi waxee léegi ni. C'est vrai, nit ki ni ko waaw góor sax, jërëjëf, li nga def xaw naa baax sax, xaw ngaa kii sax, waaye ni ko def ci nangam ak nangam ak nangam, dana am solo trop. Waaye liñ ciy daj ci suñuy fonds propre, def ci suñu jëmm, def ci suñu temps, suñu njaboot fi mu nekk nii ñu ci bari ba nañ ñu bu ñu ci bëggee dolli lii kat moom séentu woon nañ ko effectivement. Xam na ni du yomb aussi, séentu woon nañ ko, séentu woon nañ ko. Mais kuréel gu mën a juddu, gis nga la koy rey judduwaale na ak moom, la koy faagaagal judduwaale na ak moom, te judduwaale na ak moom, te feeñ na ci jotaay bi nii rek, li koy faagaagal judduwaale na ak moom. Kon dañu war a am gis-gis bu rafet, bu constructif, bu constructif. Waxuñu ñëpp nañ àndandoo bennoo, loolu mënta ne, ndax loolu Yàlla dogalu ko. Waaye ak dëgg foo ko yëkkatee du ñàkk ñoo xam danañ ci adhéré. Ñaareel bi it, ñun bi ñuy jóg, la masse taxuñu woon a jóg, nit ñëpp taxuñu woon a jóg, ndax ñun dañoo setantal yu bari, xam na ni li Alxuraan wax rek ay dëgg, walakin aksara naas laa ya'lamuun, nit ñi xamuñu. Kon ku bëgg a wax ak koo xamut, yow yaa bëgg a tardel sa bopp, da nga wax ak moom 10 ans du la dégg. Kon ñun élite bi lañ soxla woon, nit ñi nga xam ne yor nañ am xel di setantal di xalaat. Ñun toog ak ñaari nit waxtaan ak moom, def ñetti débat moo ñu gënal stade de l'amitié fees ñuy wax ak ñoom te ba nga fa jógee duñ la dégg. C'est-à-dire loolu aussi ñun loolu lañ jublu. Lii fi mu nekk nii lu rëy rëy ci ñun la, ndax ay boroomi xam-xam nga dajale leen ñu toog, kenn ku ci nekk dolli la fa loo xam ne boo ko doon jàng ci 10 at mën nga ko bañ am. Mais loolu man xeebuwul de, xeebuwul de. Te fii ay kilifa rek a fi, ay kilifa rek a fi daje di ba ci ñii ñoom ñëpp ay étudiants lañ fi mu nekk nii, te ku ci nekk sam njàng xaw ngaa sore ci la ngay gëstu fi mu nekk nii. Maa ngi fiy gis ay professeur, ay jàngalekat, ay inspecteur, di ay kilifa. Donc loolu dafa mel ni dajale leen am na solo de, lu am solo la. Maanaam mën nañu Sénégal gépp daje na fi fi mu nekk nii. Ñaareel bi gis nga kilifa diine yi ñoo ngi dem ci ñoom, bari na ci ñooñ da ngay dem wax ak moom ba noppi, am na ñoo xam duñ la tontu sax. Léegi kooku loo mën ci moom? Da nga naan ko par force da ngay jóg tontu ma wala nga def ci man dara. Mënoo ko. Li nga man mooy yow jël sa temps, jël sa sacrifice, léeg-léeg nga jël sa téléphone woote woote ba ñu am fu ñu la jaar nga ñëw wax ak moom. Loolu rek nga mën. Jël sa temps yi fexe ba leeral ko ko kéem sa kattan na nga man nga jàpp ni moo gën a rafete te gën naa yelle. Waaye su la tontuwul loo ci man? Am na ci ñoo xam ne si benn kilifa ma daaneel foofu sax damay bañ mu gudd. Benn kilifa daf ñoo wax ni ñu ñaar sax laa ci cité. Kenn ki dafa ni ma li nga wax dégg naa ko bu baax, waaye lii ça ne va pas prospérer. Te nii la ma ko waxee, ça ne va pas prospérer. Te ki ma lay wax nii xalifa mooy xalifa baayam. Ça ne va pas prospérer. Ma ne ko en fait pourquoi? Mu ni ma xam nga pourquoi? Mu ni ma danaa la wax le pourquoi. Wax ma ci lu baree bari ni ma lu mel nii am na ku ma woowoon ñu jéem ci ñuul ay kilifa jaar ci, waaye li ma gàllankoor ca kaw la bàyyee ko wat. Mu ni ma ça ne va pas prospérer parce que nit ñi arrangé wu leen, ça les arrange pas. Fii diiney bakkan na fi nekk. Nii la ma ko waxee de. Li ma wax du samay wax de, dama ni kilifa gaa ma wax lii, du samay wax. Geneen kilifa gi ci des dañoo waxtaan ba noppi, mu ni ma ah li ngay wax yéeme na de, waaye say boon xam ngeen laal ngeen laal dee de, laal dee. Ma ne ko laal dee mooy lan? Mu ni ma ah lii ngeen laal yéen ñëpp da ngeen faatu de. Ma ne ko ah ku fi des rek kon jël kubbi, ñun ñëpp ay dee. Ñun bu ñu dee jaral nañu, waaye def nañ ko suñ combat, donte dañ ci doon des ñun këndëng, ñun dañ këndëng, ñun danañ continuer ci sensibiliser. Bu ñu nit ñi dégleetul sax danañ ko wax, te xam nañ du nañ ci weet, ndax xam naa ni sëñ Moustapha Diakhaté mii lu mu wax bakkanam, te xam naa ne loolu dama ko tudd nii rek, waaye ñi fi nekk mboole seen loolu la. Kon kañ loolu kenn du ci wet, maanaam kon loolu mi ngi dox, mi ngi dox de. Ñàkk ñoo organiser structuré de, c'est-à-dire mbooloo moo xawee demee nenn ni, waaye ñàkk ñoo organiser structuré. Bu ñu toogoon fi mu nekk nii ñëw toog ñu war a def cours fii, mën naa laa defal la ay module, bindal la ci wàllum njàngale nan la ñuy organiser ak organisation ak wàllu communication yëpp nan lañ koy defee. Mais dafa am yooyu soo koy def faw patience nga ko ciy dugal, ndax nit ñi ñëpp am na ñoo xam yaa ngi soog a gisanteeg ñoom, am na ci ñooñ def nañ sacrifice yu énorme. Kon suñu laajee kii it faaw léeg-léeg it yu bari nga koy jéem di muñ rek, moom mënu cee ñàkk. Loolu la woon président, maa ngi jéggal ci kii bi, waaye da doon précision yi jàpp nañ ne xëy na mënta ñàkk ñu kii ko rek. Waaw, jërëjëf.